Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi nga xam ne man ngeen bëgg ñëw fii di seetaan ngir man. Suma noon yi, maa ngi leen di wan ne ku leen tal la, ku am jot ci yéen la. Yàlla naa fi wax lu leen naqari, def fi lu leen naqari ndax ngeen mer. Seen mer mooy suma mbégte. Maa ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne mooy buur, Yàlla na leen alak, toroxal leen, jox leen fitna ak jafe-jafe yoo xam ne du ngeen ma tal. Suma noon bu am jëkkër, Yàlla na ko Yàlla tas. Ku am jabar, Yàlla na ko Yàlla tas. Sa koy bi bu mu doxati, sa wërsëg yàqu. Képp ku bëgg suma gàcce, Yàlla na nga am gàcce fii ci àddina ak àllaaxira, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam suma noon bu ma bañ ta am doom rek, Yàlla na sa doom yi doon njabootu Iblis. Waaw, lii moom maa ngi koy ñaan suba ak guddi. Dama ko wax ci live bi rek pour fësal leen suma ñaan ci yéen. Waaw, yéen soppe yi nag moom xam ngeen ma na woon foon. Yàlla na ngeen am sant Yàlla ci seen mboole mi soppe yi ak noon yi, am jàmm, am barke, am bayre, am wërsëg, am xaalis. Yéen sumay soppe, maa ngi leen koy ñaanal Yàlla. Waaw, ci lii rek laa ne nag. Waaw, ci lii rek laa ne, ci lii laa ne. Tey nag dama bëgg a wax ci yu bari yu am important yoo xam ne ñëpp a ngi koy dund, mu ngi am lu am la ci société bi. Ñu ngi wax màggal gi, màggal gi, màggal gi, màggal gi, Sëriñ Tuubaa fowut, foluwut, lii folklore la, or yi dem na, ñëw na, nangam nangam. Man duma wax loolu, man duma wax loolu. Dafa am benn jàngat bu ma ci bëgg a def rek pour ngeen comprendre. Gis nga doomu aadama, li mu bëgg moom, bu bëggee noonu lay manifester. Li mu ne buy wanewu ca la mu ne lay manifester woo. For exemple, tey ki bëgg saaga ndey, nekk ci saaga ndey, bu meree danaan kala naxa cotto ndeyam, kii du nit. Non, saagawut, dafay express lan la yëg, lan la bëgg, mais nekkul dafa saaga. Ki nga xam ne alquranul karim la bëgg, bu màggal ñëwee ci alquran lay màggalee, di yéem Yàlla, di bëgg yonent bi, di sopp Sëriñ Tuuba, ndax moom dundam yépp alquran la. Ki nga xam ne sariatul islaamiya lay dund, suy màggal Sëriñ Tuuba dafay moytu bokkaale Yàlla, dafay sàkku tiyaaba ak ngërmande sunu borom, ndax sariya lay dund. Kooku nu muy màggalee, loolu rek la doon dund. Ki nga xam ne nag xasiida Sëriñ Tuubaa yi da ciy lekk, di ci naan, di ci deseeru, su màggal jotee ci xasiida yi lay màggalee. Kooku doo ko yedd, doo ko conseiller. Ki nga xam ne nag moom jigéen la bëgg, ci màggal gi lay ut ay gel, ndax gis nga Yàlla dafa wax lu leer ci alxuraan. Gis nga problème mu màggal gi, Yàlla, maanaam man alxuraan laa doon jàng, Yàlla réglé ko. Yàlla daf ne ku ne na nga deyee ngay dekkee, ku ne ni la màggal gi fekkee rek noonu ngay màggalee. Sëñ Tuubaa màggalul de, ñun ñooy màggal. Sëñ Tuubaa moom kenn benn, maanaam màggal benn la ci amoon, jox na ko kenn muy Yàlla. Moom màggalaatul, ñaari màggal amu fi. Sëñ Tuubaa benn màggal la am, jox na ko borom bi màgg, point, yokku ci dara. Benn ngërëm la am, jox na ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ngërëmaatul kenn, talul kenn. Ki nga xam ne nag moom sàcc la doon def, Ba màggal gi fekk ko fa, dafay dem Touba pour sàcc. Lii may wax mën ngeen ko seede. Dañuy dem Touba pour tafu ak sàcc te day dox ci ñoom. Sëfoor bi bu ko màggal fekkee ci dawal lay màggalee, di daw di yóbbu Touba nit ñi, parce que sëfoor la, fa la ko màggal gi fekk. Ki nga xam ne nag moom Yàlla dafa dogal àdduna la bëgg, buzz la bëgg, gis leen ma la bëgg, mais ci màggal gi la ko mën a wane, ci loolu rek la ko fekkoon. Waaye léegi nag koo gis muy kebetu ci màggal gi rek dafa amul xam-xam. Waaye ki alquran ñor mu ngi doon bëggee alquran ci màggal gi, gisut leneen lu muy alquran. Ki xasida Sëriñ Tuubaa yi ñor jàpputoon benn TikTok bay xam ku sañse or ak ku sañse or, bay xool validation verdict, ku gañee ku gañewut. Mu ngay bëggee xasida yi, su daanoo si asiiru dem ci beneen xasida bëggee ko dund Sëriñ Tuubaa, moom xasida rek ko ñor. Waaye ñun naa fekk yi nga xam ne àdduna lañu bëgg, bàyyi Sëriñ Bass Abdou Khadre discours am kooko laajoon du ko wax, topp benn Maam Njaay di wax ci ay oram ak Fanta Mbuub. Ñun ñoo bëgg àdduna, ñoo leen seetaan, mais am na ñu xamul Fanta Mbuub bay xam lañ sol. Bu kenn sikk kenn, bu kenn yedd kenn. Li ma bañ nag mooy yow nga doon doomaraam ba pare def yëfi doomaraam di xas nit ne yaa nekk ci dëgg. Kan ci ñiy critiquer ñoo mën a nettali lan la sëñ Bassirou Abdou Khadre wax? Talu leen ko parce que bës ngeen bëgg ak àddina. Benn postiru Maam Ndiaye Savon moo ëpp like postiru sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarimal Akhlaq, parce que ñoru la. Gis nga nit buy saw dafa war a saw ba mu lóoru. Booy def yëfi doomaraam na mët. Ñun imbécile yi ñoo leen tal, ñoo abonné seeni page, ñooy seetaan parce que lañ ñuy wan leen bëgg. Suñ paree nag ne ñun ñoo sell. Muzabzibina bayna haulaai wa bayna haulaai, alquran daf ko bañ, naa fekk nga. Képp ku Sëriñ Tuubaa képp ñoroon ak màggal gi, taloo Maam Njaay bay tal Fanta Mbuub bay tali or bay xool ku gañe. Waxtaan waxante dëgg da cee baax te du yàq ànd bi. Kon ñun ñi toogoon di seetaan di topp Snapchat bi, buñ fa jógee daw Facebook, dugg YouTube, or rek la ñuy xool ak sañseeg style. Képp leen seen gat yi te bañ a critiquer, ndax looloo leen ñoroon. Da ngeen di noppi. Su ngeen mënta am or yañ takk, man du suma problème. Su ngeen amul taar bañ am ba sañse, du suma problème. Man amuma problème boobu, waaye am naa problème nag ci dem seetaan nit ba pare di ko xas ak a critiquer, dem ci paasam naan sëñ Tuubaa bëggut lii. Yow moom la nga xam nga sëñ Tuubaa nit la, dee na sul nen ko, waaye yow li nga def Yàlla bëggut ko parce que naa fekk nga. Ma leeral nag ne màggal ak Cheikh Ahmadou Bamba gi ku ko defarul mënoo ko yàq. Màggal gi benn concurrence la am te mënu ci dara, muy seytaane. Benn sponsor officiel la am, muy Yàlla suñu borom. Ku dee ñu def. Waaw, ku foog ne yaa téye màggal gi, dee léegi. Soo dee màggal gi gën a neex, gën a bari nit, gën a xumb. Sponsor officiel u màggalu Serigne Touba gi Yàlla la. Against number one seytaane la. Ku dut lii, kenn ku ci nekk la la saf ak nanga ko safee ngay defee. Ma bëgg a xam, ma bëgg ngeen xam nag, yéen nant yi may déglu, xam nga man avantage bi mooy da ngeen di ñëw lu jaaxal nit ñëpp. Su ngeen ñëwee déglu ma, man seen sëriñ, ma leeralal leen ko te du ngeen ci sonn, du métti, ma ubbi seen bopp ngeen dem. Man nekkuma fi kii yee gañee këlee nangam, gañee amu fi ba perte di am. Ku ne ca lam la fekkoon rek noonu nga màggalee, point. Ma bëgg nag ngeen bàyyi xel ne màggal ak Cheikh Ahmadou Bamba gii, lam ca bëggoon, nam ko bëggee woon ba tey loolooy am. Ma wax leen preuve tey. Soxna si, maa ngi live, su ma paree dinaa la woo incha allah. Ma jox leen preuve tey. Lañ doon jàng ci alquran lu ko raw leen jàng ren. La doon tuub di dugg ci lislaam ci yoonu murid tey la gën a bari. Te se màggal gi du rek Tuuba, màggal neen Seattle, màggal neen Ohio, Màggal neen New York, màggal neen Paris, màggal neen Bergamo, màggal neen London in UK, màggal neen Makkatul Mukarrama fa Rasulillahi tëdd, màggal neen Gabon, màggal neen Gambie, màggal neen all over the world. Sëriñ Touba la ma leen wax ne màggal gi sponsor officiel bi Yàlla la, Yàlla. Yàlla mooy sponsor officiel bi. Màggal neen Brooklyn, New York. Waa léegi nag ma bëgg ngeen bàyyi xel leen ki bëgg àdduna di def yëfu àdduna rax ci Sëriñ Touba, awma problème ak moom. Fii ku mu neexoon nga oo ay télé dajale leen, togg say lekk, takk say or, ne tudd leen ma man, dañ lay tudd te di nga siw. Waaye nit ku romb àdduna yépp dem jëndi kër Touba, jënd ay orom, solut ko Tabaski, solut ko gàmmo, sol ko ci bisub Sëriñ Touba. Wax dëgg Yàlla, man Cheikh Ahmed Cissé duma la critiquer. Xam nga lu tax? Dama tënkut Yàlla, man Yàlla tënkuma ko. Dama tënkut Yàlla ba ñu naan noo lii la Sëñ Touba bëgg, lële la Sëñ Touba bëgg. Li Sëñ Touba bëgg amul. Sëñ Touba li Yàlla bëggoon la bëgg. Sëñ Touba amul lu muy bëgg. Moom mooy kan bay bëgg ka bañ? Moom muy jaamab Yàlla di mbindaanu yonent bi. Li Sëñ Touba bëggoon ñàkk xam-xam la. Sëñ Touba bëggul bay bañ. Moom dafa ñëw namm nammam ak bëgg-bëggam mu raax ko ci iraadatu rasulillahi wa azza wa jalla. Moom fa la, maanaam namm nammam fa la ko raax moom. Moom amul lu muy bëgg ka bañ. Lépp lu xaraam Sëñ Touba bañoon na ko, lépp lu dagan bëgg na ko. Léegi nag doon naa fekk moo tax ñuy toog naan Sëñ Touba lii la bëggoon. Kan mooy Sëñ Touba ci lislaam? Benn rekk ci jullit ñi, point, mënu ko raw. Kan mooy Sëriñ Touba ci rasulillahi, mbindaanam, liggéeykatam? Kon wax ji du Sëriñ Touba moo ko toll, wax ji Yàllaa ko toll, bàkkaar a ko réyee. Mais suñ la bëggee def naa fekk den la naan non, Sëñ Touba bëggut lii. Sëñ Touba musta bëgg bay bañ. Loolu dama bëgg mu leer. Sëñ Touba li Yàlla bëggoon la bëgg, li Yàlla bañoon la bañ. Ci toolab Yàlla la nekkoon, liggéey ba Yàlla gërëm ko. Waaye dañuy oyofal bàkkaar, réyal bëgg-bëgg Sëñ Touba. Naa fekk la, bàkkaar moo diis. Ki am këram nag mënoon koo jënd Dakar. Dakar moo dàq Touba. Dakar moo gën a avancé Touba, mooy capitalu Sénégal, fa la business yombeeg lépp. Waaye boo bëggee Sëñ Touba nag, Touba la gënal ci mbooleem àddina. Lañ ndeysaan, këru Amérique sax Touba la ko gënal. Yoo yi nekk Touba moo la gënal or yi nekk Dubaï. Loolu la bëgg Sëriñ Touba di def ci xol. Wala ki jënd këram Touba defar ko ba mu baax, màggal jot mu defar ay mbiram, jox ko nit ñi, takk ay oram, amu ci problème. Xam ngeen lu tax amu ci problème? Neen dellu ci charia. Su ma waxtaan nag moom, man ci ay aaya ak ay hadis laa koy teg. Al ñun ñu ñëw taxaw ci buntu sant Yàlla. Yéen jàngkat yi, lan mooy sant Yàlla? Question la, jàngkat yi, lan mooy sant Yàlla? Nan la ñuy sante Yàlla? Ban règlement moo réglementé sant Yàlla? Gis nga toog rek di bérégu, ñu ne la looy def, nga ne damay sant Yàlla, dafay valable. Moo tax nit ki bu ñëwee takk saako or, munoo ko wax ne lii folklore la, parce que yow amuloo légitimité xam lan mooy folklore ak lan mooy sant Yàlla. Ndax dafa mel ni ndox mi jaxasoog suukar si, dootoo wax suukar, dootoo wax ndox, danga naan ndoxam suukar. Sant Yàlla ak jëf noonu leen jaxasoo. Kenn rek a ko xam, mooy ci kam jëm, muy Yàlla, mooy xam sant la wala folklore. Mais jaam bu fi taxaw ne li xew ci màggal gi, li diw def, diw def folklore, da ngay fen, parce que xamuloo ko, munoo xam yéene jaam ñi. Danga koy bàyyeeg boromam bi. Xam nga moom moo liggéey xaalisam, moo jënd oram, moo ko takk, demut sa kër, waxut ak yow, tuddut la. Yow nga ñëw ne lii baaxul. Yow yaay kan ba xam ne baaxut? Foo teg ne baaxut? Moom wo tegut ko ci charia, tegut ko ci lislaam, sant Yàlla la wax.
Sant Yàlla. Sant Yàlla la wax. Sant Yàlla amul sart. Mun naa génn jënd junne nag rey di togg di jox nit ñi, lan la ma ne damay sant Yàlla, xaraamul. Te pourtant junne nag boobu ma def xaraamul, mën naa koo analyser ba mu xaraam. Dama naan noo bala nga jënd junne nag hôpital am nañu feebar, jumaa ji nangam nangam, su ma xalaat la. Waaye nit ki jug di sant Yàlla, mook Yàlla rek a ko mën a régler. Rawatina nag bi nit ki di liggéey, yaa ngi toog, yow doo client, musoo jënd diwam, musoo jënd saaboom, musoo jënd lekkam. Bu doon yow rek du am. Yaa ngi toog nekk sa bopp, moom muy liggéey, mu jël xaalisam boobu mënoon caa dem fi gën a seer ci àddina, doxal neexal ko, mën cee jënd yeneen kër, investir. Mu jënd oram, moom moo jënd oram, Yàlla daganal ko ci jigéen, mu teg ko ci jëmmam, nga ne folklore la. Waaye ñun l'islam la ñuy waxal wala suñ bëgg-bëgg. Gis nga ku fi am anger issue and jealousy disease, maanaam ku am feebaru iñaan ak fiir ci sa biir xol bi, massa, mais kenn tooñu la. Moom moo liggéey alalam, moom moo jënd oram, moom moo tabax këram, moom moo takk oram, moo oo caméra, maanaam moo photo boppam, moo publier ci paasam. Yow nga dem na ko folklore la. D'accord, moom dafay folklore, mais yow lan nga def? Man awma or, takkuma or, waaye ñaat naa Yàlla, bëgg naa su ma jongo ma tey ma takkal ko saphir, takkal ko diamond, takkal ko or comme en tant que góor. Man Maam Njaay, Fanta Mbuub, ñii ñëpp liñ def, xam nga man ban jàngat laa ci mën a laa ci am, mooy ne góoru Sénégal war nañoo xoolaat seen bopp. Suñ demee ba société gu jigéen bu takk or yaa ko jëndal sa bopp, ana njëriñu góor ñi? Te ñoo dàq laajte suñ droit, ñoo dàq commandé, ñoo gën a compliqué. Suñ waxee ñu ne l'islam jabar, l'islam jabar. Yan jigéen ñoo fiy takku or ba nit ñi di leen ñee te fekk seen jëkkër leen ko jëndal? Lii problème la, neen ci waxtaan. Waaye li duñ ci wax, ana xaalisi góor ñi? Kuñ ci takkal or sa bisi xew la. Ñii dañuy dem luwe ji or, buñ paree nga delloo. Ñii dañuy jënd, suñ paree delloowaat jaaykat ba. Waaye jigéen ju am or ba sa jëkkër bu amee problème nga ne ko teqet jaay ko muy 200 millions, di 100 millions. Ñaata góor lañu ci Sénégal? Lii mooy débat bi. Waaye du maam day nangam, maam day. Man bugguma ñu waxee foofu neenu ñaata Cheikh Ahmed Cissé ñoo mën a jënd or. Man moom suma loxo ca kaw bokkuma aw ma. Waaye ñun góor ñi amul ñëm neen toog nag waxtaan ci suñ biir en tant que homme. Ñu def live boo xam ne jigéen du ko fekkee, ñu wax suñ ñàkk jom, wax suñ yambar, wax suñ ñàkk njëriñ, wax suñ bëri làmmiñ, tudd ko ba pare régler problème bi, di mën a sagal jigéen ñi ci ay or. Gis naa kenn naan noo man xaalis bi su ma ko amoon du ma ko jëndee or. Ma ne ko danga ko amul doom, bàyyil ba am ko door a wax. Bàyyil ba am or nga door a expliquer li nga expliquer. Ñun dégguñ ko, ñorul. Su ma ko amoon, ça veut dire que maama la ëpp jom. Listen, we have to celebrate people whilst they are alive. Den war a celebrate nit ñi bu ñuy dund. Maam Njaay Savon dafa commencé ci ndox ci mbedd mi, amul education, li ñuy wax Badara Gadiaga, amul BFEM, amul BFEM, amul ku ko jàngal ni ñuy business, amul coaching. Mu jëlee ndox, dugg ci saabu, dugg ci diw, di dajale xaalis bi ci ron lalam. Mu di ko dajale, di ko dajale ba attanatut ko. Mu dem ci banque, di dem, di dem, dugg ci réseaux sociaux, fayut sponsor, ba nekk star, nit ñi di ko seetaan. Muy jaay, dugg ci dàll, dajale xaalisam ba tabax kër. Waa pour ñu tàcc ko nii, maam bravo, jigéen ñi roy leen ci maam. Lan la ñuy wàññi? Ku commencé ci jaayum ndox ba tabax kër gii ci Touba, am kër Dakar, am oto bi mu am, mën a takk or yii, mën neen koo jéggal li ñu naqari ngir fam jaar. Wallaay ndeysaan, nit matul. War nañu jéggal maam ci li ñu naqari ci moom ngir fam jaar, ngir ñu am yeneen Maam Njaay Savon. Ñaata jongama réew fuuy ciib ciib, foo leen fekk ñu ngi defar seen baaraam, lu ñu am góor a leen ko may. Dañuy toog sax di xaar ku ñu mën a mbaraan. Ñoom la ñuy ooyee soi-disant VIP. Tey maam lekk na leen. Jigéen ñooñu seen taar yooyu mënuñoo wax ak ñoom ñu liggéey.
Maam am na lim am, bu ko neexoon xotti taatam def ci graisse, mu gëm taaram. Body shaming sonnalu ko, dafa gëm ne moo gën a jongama ci àdduna, te c'est vrai, dafa jongama. Sa bëñ yu bëri yi, sa gémmiñ gu rëy gi, ba tey she is beautiful in her own kind. Maanaam complexe bi nekkul ci moom ba xottiwut weenam bi, xotti taat yi, waaw, loolu duñ ko saluer. Mais toujours ñu ngi xool nuñ koy critiquer yaayam, ndam demul, xoolal xeesal bi, xoolal nangam. Mais am na lu rafet lu ñu war a mën a wax ci Maam Njaay Savon, am na lu rafet lu baax lu ñu mën a wax ci Fanta Mbuub ak keneen ak keneen ak keneen. Gis nga doomu aadama bu mën a doon, li la naqare ci moom, muñee ko la la neex ci moom. Man awma benn critique ci màggal gi li ci xew, ndax dama am xam-xam, bëgg Sëriñ Touba te xam li xew. Xam nga, dama koy wax mu leer, man duma taalibeeb Sëriñ Touba. Cheikhu Tidiane moo ma doy, mooy suma sëriñ. Lim ma doy nag moo ma yar ba ma xam ne mbaax bokkul ci, dëkkul ci Cheikhu Tidiane rek, mbaax ci Yàlla la ne. Wa anal fadl bi yadillahi yuti man yasha. Te Sëriñ Touba ci ñu neex Yàlla la bokk, Yàlla da koo may, ma nangu may gi, di dem di xeñtu may gi, di jëriñu ci may gi, ndax Yàlla dafa yaatu. Ci lii laa ne, naxantewuma, maslaawuma ci. Mu leer ma ne ay sëti Sëriñ Touba dineen sàmm yoonam bi ba ila ajalil musamma, du yàqu benn yoon. Su ma gëstoo gis ku mel ni Cheikh Abdou Rafaay Mbàkke ci góor ñi, gis ku mel ni Sëriñ Xaadim Basiru Awa Ba, gis ku mel ni Sëriñ Baara Maam Moor, gis ku mel ni Soxna Baali Muntaqa, ñii dañ may may yaakaar ci yoon wi, yooni Sëriñ Touba. Xam nga màggal gi gàcceel na bu daaw bi, bu déwén bi day gàcceel bu ren bi. Mbir mi nii la. Màggal gi yàquwul. La Sëriñ Touba oote woon ñu ne màggal du Maam Njaaye koy doxal ba di ko yàq, ña ko war a doxal ña ngi koy doxal na mëte. 60 sëriñ, sëti Sëriñ Touba jàpp toog jublu penku, jàng benn kaamil, ku ne benn isib, suba teel bu jot ñu ngi koy def Touba. 60 personnes yi Sëñ Touba jur seen ndey wala seen baay, ñëpp mokkal alquran, xamuñ leen ci lu bon, toog jàpp ba sell jàng kaamil, mu ngi am ci màggal gii. Ay xasida ñu koy jàng, dara kaamil di gën a avancé. Ñu toog daal noo màggal gi folklore la, yéen a mën a fen. Màggali Sëñ Touba folklore da caa mën a yegg ba koy yàq. Maam Njaay ci showbiz la nekkoon, moo ko may day showbiz, showbiz na point. Waaye màggal ak sëñ bi, dama bëgg ngeen xam ne yàq yeggu fa. Da ngay gis nag ay noon yu bañ Maam Njaay, yu bañ keneen, ñëw ci màggal gi pour ne Sëñ Touba bëggu lii, pour diaboliser Maam Njaay ak murid yi. Waaye yow moom di wax, bu la Sëñ Touba ñoroon doo gis Maam Njaay. Lu mel ni màggalu Sëñ Touba ngay gis lu Maam Njaay sol bay mën a compter, bay xam ñaata or la, ba xam lu foo nekkoon yow. Ana Lamp Fall TV, loolu ko teree jàpp. Ngay doomi raam, iñaan, soxor, bëgg or, mënoo ko, sa yaay takkul, sa papa takkul, sa yaay takkul, sa baay takkul, sa yaay takkaloo sa jabar, moo tax ngay wax rek. Waaye góor gu ci am jom nar a takki or, da ngay feebar. Boo gisee maam génn, da ngay tëdd nelaw. Man, to be honest, dama jooy ba banku, parce que man maa ngi doon rêvé su may takk jabar jëndal ko benn oru 30 000. Ma gis jigéen single mother ku tas takk or yi, ma gis benn facture 23 millions, dama feebar, dama tëdd suba ba guddi juguma, ndax maa ngi naan man suñ ma mayee jigéen ma war koo teral nii, fu ma koy jëlee? Te jigéen a ngi teral boppam. Jom, maanaam góor ñëpp jom boobu leen war a am, mais da ngay góor ñi sawar nag yéeg ci live di discours. Billaahi wal kitaab bi, seen jabar yi lekkuñ. Billaahi wal kitaab bi, dañoo dëkk ak ay nit di bu cotiser di fay loyer. Gis nga nit balaa nga koy xas ak a critiquer, da ngay jéem lam jéem, boo ko réussir xam ne yaa ko man. Maam Njaay mën na góor ñu bari ci réew mi, ñu mel ni maam nag. Nen leen leen saluer, ndax ñu xam ne liggéey benn tuutiwul, ci ndox la dooree. Yéen xool, man Cheikh Ahmed Cissé dama dem Nigéria jënd iPhone 13 Pro Max. May scroll Facebook, ma gis benn page, benn status, mu ne mu wane kër, wane iPhone 5 ans, iPhone ba yàqu, kër ga yokk. Mu ne nooy téyee iPhone ba pare amoo kër. Doomu imaam Hassan Cissé bu Medina Baye bu tudd Naziru Cissé laa jaay suma téléphone bi dem jëndi àndalaa buri. Aysatu Ka mii nekk Kentucky di suma doomu bàjjen moo ma lebal paas genn wàll, ak Assane Ndour bu Fortune essence. Ma ne leen lebal leen ma, ma jënd billet dem jëndi benn keesu àndalaa buri. Bi ma ñëwee Ma dugg ci biir marché Tilène bi, ñi am xaalis ma di leen jox par benn, naan leen mos leen, bu baaxee ngeen fay. Ñu fay ma, ma ne leen jox leen ma ku ne ñaari prix, ñu jox ma ñaar, ma demaat jënd. Noonu la àndalaa demee. Tey àndalaa lu mu def, ci laa yor suma daara ja, ci laa yor suma baay, ci laa yor suma bopp. Bi ma ñëwee Amérique ba tey, nit musut maa jël liggéey, musumaa liggéeyee kayiti jàmbur, musumaa clock in bay clock out. Moo ma yor fii. Ma ñëw xam ne dëkk bi faaw nga jàng pour bokk, ma dem école. Awma GED, high school diploma laa am. Maa ngi def ñaari degree, business management, criminal justice, di jàng. Ba ma demee ba xam ne njàng mi mënta ànd, dama tëj suma life bi dem jàngi, parce que lii yëpp day weesu te da nga bëgg a doon quelqu'un ci kanam. Benn carton fa laa doore, benn carton àndalaa buri fa laa doore. Lii suma ginnaaw ak néeg bi ma dëkk yëpp àndalaa buri la. Xaaruma kenn ci Amérique. Influenceur li ñuy def ni dem fii ñu may leen li mosal leen, kenn mayuma, kenn mosaluma, bugguma bu kenn. Ñaanuma la bu ma may, lebuma la bu ma lebal. Di dugg ci dëkk bi di doxi suma soxla. Léegi nag gis nga doomu jaaykati caakri boobu, doomi ustaas boobu, moom ngay fekk mu toog ne kii du dem liggéey, wax rek moom fa mu dooree ba fa mu yegsi. Along the way lam ca def, yóbbu naa lu ëpp 20 nit màkk. At bu jot ma yóbbu ñaari nit ñu ziyaare ji Seexu Tijaani. Suma ànd laa buri la, maa ko moom, kenn moom ko. Man xaaruma at di génne asaka, saa yu ma amee xaalis génnee ci asaka. Waa léegi loolu nit ki di ko def, nga xëy gis ko mu toog, nga romb ko saaga ko, yomb na, amul problème. Waaye boo juddoo woon fa mu juddoo, jaar fa mu jaar, ñàkk ndimbal nam ñàkkee ndimbal, méeg ko. Man dama jógee Gàmbi, Gàmbi laa jógee ñëw Sénégal. Damaa dem ba toog ak président de la République, dem ba xalifa yi xam ma di ma woo. Maanaam dama dem ba ca kaw. Man dëkkuma fa, bokkuma fa, damaa gane si wut si lu ma ama fa ma indi. Mbuus laa fa wàcceeg 2500. Aw ma Sénégal 3 at, kuy sénégalais xam nga ma man. Te Gambien la, Gambie laa jóge. Ñu ne Gambien yi mënuñ wax, ma dugg biir Sénégal dàq leen a wax ñoom ñépp nag. Gambien yi amuñ xel, ma dugg Sénégal nax ña ma mën a nax yépp, dem suma yoon. Ba suma wërsëg jeexee Sénégal, maa ngi Amérique. Te ni ma dëbbee Sénégal, dëbbee ko Maroc, dëbbee ko Nigéria, noonu lay dëbbee Amérique. Mbir mi ci yow lay ne. Den daan toog fi noo yow sénégalais yàlla tax a siw. Suñu ma taxoon a siw, siwal seen mbokk sénégalais, damaa indiwaale talent. Lañ ma yaree Gambie, juree ma fa, def ca man, moom laa indi Sénégal. I implant it, it works. Da ngay toog nit naan non yow dootoo duggati Sénégal. Ma ne lu ma fay def, dama wuti woon. Maa ngi Amérique, moo gën Sénégal, gën koo avancé. Lu ma fay def, dëkkuma fa di. Dama wut si woon. Ki dëkk Sénégal nga naan mënatoo ñëw, waaye man dëkkuma, bokkuma, dama wut si woon lu ma am. Am fa tur, am fa marque, am fa business, am fa relation. Mu jeex, jeex na. Tey maa ngi Amérique, fii laay am tur, am fi xaalis, am fi relation, am fi education. Bu soobee Yàlla, bu ko suma sëriñ Mawlaaya Alaaji Cheikh ma dafa waxoon dara bi muy jàngi, mu ne maa ngi jàngi du pour am xam-xam de, Yàllaa koy maye, waaye bëgguma ñàkk xam ñu ne jànguma woon. Man dinaa jàng, bu ma xamee Yàlla la, bu ma xamul Yàlla la. Ma bëgg nag ngeen xam ne wax yii ngeen di wax ci màggal gi, ay naafeq rek ñoo koy wax, ay naafeq képp ñoo koy wax. Waaye màggal gi tax ñu ne màggal ak lu tax ñu ne màggal, ña ko war a dox ñu ngi koy dox te dara manqué wut ci. Ña doon showbiz ñooy showbiz ci màggal gi rek. Ñaata nit ñooy xaar Ngoy Fall pour mu takk or? Ñaata nit ñooy xaar discours Serigne Bassirou Abdou Khadir di xam lan la sëriñ bi wax ren? Ñu néew la. Ku Sëñ Touba ñor ba tey di nga ko mën a lekk. Sëñ Touba is on the menu, he is available. Ku àdduna ñor mu nga ca, wax na ko. Ku ñëw ci man ngir àdduna ma jox la ba nga doyal. Ku ñëw ci man ngir man ma téye la suma bopp. Ku ñëw ci man ngir Yàlla ma jox la Yàlla. Kenn ku ne nag yaay seet sa choix ci Sëriñ Touba lan la. Kon yéen suma mbokku nandite yi, li ma leen di wax rek mooy balaa ñuy critiquer doomu aadama, Neen xool la nekk ca ron, neen xool fu nit ki jaar ci métit, neen xool ñaata barrage, how many barriers la fàdd pour mën a yegsi foofu mu yegsi. That's very important. Critiquer doomu aadama lu yomb la. Mu ngi mel ni seetaan match. Non, dafa waroon a paas fële. Dugal ci biir terrain bi, dina la jox bal bi, doo xam loo war a def de. Bi ko Amady dóor, dafa war a sëgg, dafa yomb. Waaye ndax buñ la joxoon mbuusu ndox, yenn la ko sa bopp bi, nga doon jigéen ci communauté sénégalais, di nga egsi fi Mame Ndiaye egsi? Ndax benn iPhone 13 Pro Max bu ñu la ko joxoon, mën nga koo soppi ba ni Cheikh Ahmed Cissé def àndalaa buri? Benn iPhone rek, yéen ñëpp a ngi amee iPhone, jaay leen ko. Nit day ñëw di bind ci commentaire ak naan: "Sëñ bi, may ma nangam, dama soxla nangam." Téléphone ba nga may ñaanee, jaay ko. iPhone 13 Pro Max laa dooree su ma àndalaa buri bi. Faj naa ci malaat, takk naa ci sëy, ngénte naa ci doom, yóbbu ci nit Màkka, dem ci Màkk, yóbbu ci nit Faas, dem ci Faas, fayal ci nit jàng, fay ci jàng. Man soxlawuma benn grant government yi Amérique, soxlawuma, laajuma, ñaanuma. Réew mi neen ma téye ci jàmm rek, soxlaaluma leen dara. Luñ fi ma jënd, daa ko jënd. Te fii suñ ne firi ak jënd, damay dem jëndi. Te la sax YouTube, man damay jënd, bugguma advertisement. Premium lay jënd di ko seetaan, bugguma may seetaan mu may dagg. I don't like that. Dawuma ci gëb la gi dajaloo 10 sénégalais, doo mën a wax secret. Man kenn maa dëkk, ku ma neex yaa fi dugg, ku ma neexul nga génn. Ci benn iPhone laa dooree. Ah yow, ndax ku la joxoon iPhone mën nga ko loolu? 2019 ba tey maa ngi cay dem ci benn iPhone. Nit musuta investi suma àndala buri, musuma cee ñaan kenn ndimbal, soxlaalu ma ci kenn dara. Léegi yow defal loolu, soo ko defee ba raw ko, yaa ma man donnu ma nag. Su ma bàyyi ngi dund, jàngalkati alxuraan la, su ma yaay jaaykati càgg la, 2020 la gaañu. Donnu ma lu kenn. Gëm education, jàng ba am xam-xam nii, di jàng tubaab pour am lijaasa yi gën a mag ci àddina. Ndax ëllëg boo taxawee dem naan kii mooy nekk ci TikTok, wax ma ne graduated master degree from tel tel university, nga toog ma toog. Boo ñëwee ci alxuraan ma duma la, ñu dem ci anglais ma duma la. Bul bañ ku la yab, bul bañ ku la xas, waaye fexeel ba bul bëgg a mel ni moom. Ñu ci bari mën nañoo toog rek wax empty wax. Waa moom nii, moom soo nangamee, moom dugg na fi, génn na fi. Waaye man bugguma mel ni ñoom. Buñ tegoon kaamil ubbi ko, mënuñ maa jàngal, maa leen di jàngal. Bu ñuy toppatoo dépasse, maa leen gën a duuf dépasse. Gënuñ maa neex dund, ñeewuma leen. Mais critiquer nit mooy yomb. Sénégalais critique lay xëy di def suba guddi di tëdd. Moo tax société leen boo xam ne ku fa am tuuti xel, boo ñëwee am xaalis. Abba lu mu doon def, dañ ko invité woon entre nous. Léegi Abba sponsor li muy lekk, kenn mënu ko lekk, parce que société bi ñu ngi concentré ci xasteeg saaga ba gisuñ point yi. Fàllu bàyyiwut fi Amérique, demaat ci bébé Binta, parce que foofu dafa dox. Cheikh Ahmed Cissé jugee Gambie gi, Serekunda la doon kono ñëw traumatisé ñëpp. Jamra sàmm jikko yi, ñëpp taxaw di ma xeex, parce que man dama bloqué woon trafic bi. Amoon na jamono ñetti nit ñi gën a siiw ci Sénégal fa laa bokk man. Ba loolu waree jeex, ma dagg ko ñëw fii, te danaa dellu jiwaat Sénégal. Xam nga woon damay ñëw jàkkaarloo na leen lii laay def, te dama koy def mu jàll. Gis nga woon ma pare, damay dellu siwaat Sénégal, defaat fa la may def, nekkaat ci yeneen vibes, génn ci yeneen vibes, te den may nangu par la force, parce que damaa xam société bi. Dañuy xëy di nelaw, di wax, di saagawante, xasante, yàqante ba guddi. Xelam développement, xelam avancement, xelam jàppalante, xelam dimbalante nekkul ci sénégalais. Sénégalais bu toog rek ne damay xalaat ñun sénégalais nu ñu war a jàppalante, amut ci ñoom. Nu ñu war a dimbalante, nu ñu war a suturalante, amut. Man nag damay dugg ci seen biir, exploiter loolu, génn dem, te damay taxaw ngeen wax leen ko te def ko mu jàll ci problème, parce que dama leen xam. Damaa ñëw dem Jolof, xam ni Jolof jolofeen di xalaate, dem Waalo, dem Kajoor, dem Njàmbur, dem Bawol, dem Siin, dem Saalum.
Xam dëkk bi, ñëwaat ne tekk toog. Bi ma ñëwee pour pénétrer, ci nawetaan yi laa jaaree, ndax passion la. Ba xam nga ligue bi doxul te football dafa am bere. Ci nawetaan yi laa jaaree, parce que nawetaan yi presque ku fa ëpp xaalis moo yaay doon président bi. Ma dem ci équipe nawetaan yi, commencé ak ñoom 2500, bay tukkee ndoor ak équipe nationale bu Sénégal, wàcc duggaat ci kër sëriñ ci fa. Xam nga fan laa mujjee? Ci musiciens yi. Bi ma jógee ci sëriñ si, ci mannequin yi, jeeg ji, parce que Sénégal ñëppay kat. Sëriñ si dañuy kat, ministre yi di kat, imam yi di kat, ñëpp di kat. Ma jàpp jeeg ñëpp, nekk seen xarit, di leen jox sunguf boo xam ne koo tëddeel mu may la. Bi ma récupéré ñëpp nag, ma ñëw ci musique bi. Ku fa nekkoon, Youssou Ndour, mënuma koo jot. Waalee ëpp, mais moom gàngooram suq-suq yooyu bugguma raa. Ma dem ci Pape Diouf, danga ciy tooñ di ci fay, mu wéy ma lu dul fay. Sénégal yëpp ma am li ma bëgg, génn ndànk dem. Système la. Te fii ma toog, maa ngi toggaat beneen système pour 5 ans. Bu ma fi dee bàyyi, damay ñëw def ko te dara du xew, parce que soxorante lañu gën a mën, bañante, iñaanante leen gën a mën. Tey saaga Mame Ndiaye Savon moo leen gënal ne ñu ngi koy saluer, ndax ci ndox la dooree ba takk ay or. Yéen ñëpp jigéen ñi, roy leen ci moom, ndax cagatu gi wàññee ko mbaraat. Déedéet, duñ ko def. Dañ koy sëñ Tuubaa nii di diaboliser. Man maa ngi leen di toggal, yéen sénégalais yi, loo xam ne bu ma ñëwaatee danaa toogaat seen kaw di lekk di naan te du ngeen ci mën dara. Parce que mbooloo mooy doole, te booloowu leen. Ci tarixa yi booloowu leen, ci diine ji booloowu leen. Su ibaadu bi saagaat si kii saaga kële, ci ànd booloo leen. Làmb sax da leen di boole ba ngeen reyante. Làmb fo taxaw nii dóor mbër yaa signé ñoo lekk, loolu sax da leen di boole. Ah, ñàkk a déggoo nii sax da leen di boole. Ku ne tal sa life di saaga moroom. Ma ñëw nag na leen ne man maay sëriñu nante, di dox ak yéen nandite ma, te ci nandite boobu laay doxee ak yéen, te du ngeen ci mën dara, te dafay jàll. Te sénégalais bu fi nandite jàll. Ousmane Sonko ñëw na def ko nandite ma, ngeen gëm ko, bëgg koo bëgg bëgg ne mooy solution lu ne, ba mu nekk premier ministre ak président. Waa tey jii nag ak ëllëg di ngeen xam Sonko solution la wala du solution. Dafa doon nandite. Te ma wax leen dara, dina leen naqari nag, waaye ngeen baal ma, dëgg la. Même seen sëriñ si dañoo doon nandite, waaye diine démocratie la, kenn moomu ko. Mais sëriñ si dañoo ñëw, ku ne am sa kër, defar sa ay mbir, am say taalibe, am sa mbooloo. Boo dee ñu topp sa doom, bu doom ji dee ñu topp doomam. Ba pare nag sénégalais dañ koy nangu fièrement. Te pourtant sëriñ soosu dañoo jàngi woon feneen, am na ñu leen jàngal, mais toppuñ ñooñu. Ñoom seen bopp leen topp, seen doom yi ñu leen topp. Man topp ma benn bàyyi kenn ci àddina. Su ma doom du topp kenn, man lay topp, may bàyyi. Démocratie boobu laa bëgg a indi. Ayow, da ngay judd, sa maam nekk Tijaan, taalibe Baay la woon, sa maam moo daan topp Baay de, sa papa topp papa As, yow nga topp doomu papa As, sa doom war a topp doomu pour la. Ah, maam Alaaji Abdullahi daf daan jàng ci daara nit ñi pour baax. Bam jànge ba am xam-xam, da koo jëfee, yar ci ay doomam. Doomam yooyu neen yar seen doom. Yow sa baay yar la. Man duma taalibe kenn. Li Baay Ñas indi nag ca laa bokk, gëm naa ko, lekk naa ko, kenn mënuma cee génne. Ku ci dund ma dund, ku wax ma wax. Li Seexu Tijaani indi ci laa ne, ku wax ma wax, ku dund ma dund. Li yonantu indi ci laa ne, waaye topp ma benn sëti yonantu, topp ma benn sëti yonantu, topp ma benn sëti Seexu Tijaan, topp ma benn sëti Baay. Li ma jëlee ci yonantu laa yaree suma doom. Jàngal naa ko, 10 at la am, tëri na alxuraan, jigéen la. Su paree maa koy jox tarixa Tijaan, yar ko ci tarixa bi, xamal ko Yàlla, doxal ko seeru ba fa suma sëriñ yem ak moom, ma yem fa ak moom, mu dem sëyi te topp ba baayam. Néegam man la fay taf. Man suma néeg amul photo Baay Ñas, amu fi. Suma photo yaaya fi ne, ndax moo ma jur ba ma bëgg Baay Ñas, moo ma jur ba ma bëgg Seexu Tijaan, moo ma jur ba ma doon jullit. Moom laa fiy taf. Baay Ñas du fi na sëti bàyyi taf baay seen néegi ñoom. Man fii suma kër la, suma yaay laa fiy taf, parce que du ma dem sëti baay ba mu ne kii moo ñu jural taalibe, ñu taf fa suma yaay, duñ ko def. Waaye léegi kañ la ñuy rendre hommage suma yaay? Man su ma ko rendre hommage, man mii doomam, ku koy rendre hommage? Jàppuloo tukulóor bu ñaawul bi, maa ko taf fii ba mu neex ma, suma doom taf ma, man topp ma kenn. Maanaam Sëriñ si dañoo teel a yeewu, xam ne nguur a fi nekkoon, ñu jël lislaam def ko nguur, émotionnellement takk ci nit ñi. Sëriñ si grand intellectuel la, dofuñ, jinne jàpp leen. Balaa ñuy pare dénk la seen doom, naan waa suma njaboot gi. Waaye ku dul dénkaane doomam, caga yi sax buñ dee dénkaane seen doom. Ñu naan non, doom yi sëñ bi, li nekkoon ci sëñ bi def na ko ci. Li nekkoon ci sëñ bi, sëñ bi moomut ko ba ko ci def, Yàllaa ko moom. Dafa jaamu Yàlla ba am ngërmande borom bi, mënu koo transféré. Xam nga lu tax mënu koo transféré? Bu ko doomam gëmutoon, bëgg ko, du ko transféré. Sëriñ ñaar la lay solee: nga bëgg ko, nga topp, nga liggéeyal ko. Boo ko liggéeyalee, Yàlla fay la. Boo ko gëmee, mahabba dafay, you know, love is very important, it's very powerful. Waaye yow da ngay gëm ne sëriñ bi moo ko def ci doom ji, mënu ko caa def. Ku xam Yàlla xam nga li ma wax. Ku xamul Yàlla nag, baal ma, yaa wax dëgg, maa fen. Waaye ñi xam Yàlla xam nañ ne sëriñ bi mënta transféré dara ci doomam. Man dama xam Yàlla. Sëriñ bi mënta transféré naada ci doomam, munu ko. Doom ji da koy bëgg, jëriñ ko, mu teg ko ci yoon ba mu jaaroon, doom ji jëriñu. Parce que doom ji am na fondement, mooy deret ji ciy dox, dereti baayam la. Mais fondement taxul kër gi rafet, fondement taxul kër gi yegg. Waaye ñun dañuy gëm ne lépp lu nekkoon ci sëñ Touba rek def na ko ci sëñ Fallou ak sëñ Saliou. Munu ko, sëñ Touba munut loolu, munu ko, munu ko. Sëriñ Saliou a juddu, xam ne dafa war a jàng, mu jàng alquran. Ba mu jàngee, mu jëfee ko, sellal ko, topp baayam, Yàlla mi mayoon baayam may ko, point. Loolooy dëgg. Mais dañu ñëw yombal affaire yi. Sëñ Touba kay, li nekkoon ci moom def na ko ci sëriñ Saliou, lil qaadatil ujuri ni Saliou. Sëñ Saliou nag, la nekkoon ci moom def na ko ci Cheikh Badio, Cheikh Badio def na ko ci Soxna Aïda Diallo. Ah, Soxna Aïda Diallo mi mooy sëñ Touba. Bàyyi leen caaxaan, bàyyi leen caaxaan. Lii du benn affaire bu sant Mbàkke, lii mbirum Yàlla la. Yàlla dafay maye, di jaay, di leble. Teraanga dëgg ci Yàlla du la ko may, du la ko lebal, danga koy jënd. Sëñ Touba dafa jënd, Sëriñ Saaliw jënd. Ku jëndut doo am. Kon Sénégal, maanaam gore fa moo dese, maanaam gore, maanaam nga doon gor Sénégal moo yombul. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa teel a gore, teel a jël yooni boppam. Ñi ko doon xas yëpp ñoo mujj di ko gërëm. Serigne Cheikh Gaynde Fatma dafa teel a gore, teel a jël yooni boppam. Ña ko doon xas yëpp ñoo mujj di ko gërëm. Baye Niass dafa teel a gore, teel a jël yooni boppam. Ña ko doon xas yëpp ñoo mujj di ko gërëm. Seydi Cheikh Omar Foutiyou radiyallahu anhu dafa teel a gore, teel a xam boppam. Ña ko doon xas yëpp ñoo mujj di ko gërëm. Kon jéem leen a gore spirituellement, jéem leen a gore islamiquement, jéem leen a gore financièrement, ngir ngeen mën a am seen avis, am seen xalaat. Waaye yéen gorewu leen. Da ngeen di wax sax ñu ne lii la sëñ Touba wax rek nga noppi, amatoo ci xalaat. Lii la Baye wax nga noppi. Benn waaye def na ma, mu ne ma Baye de lii la, ma ne ko affaire yi Baye loolu suma affaire. Mu ne ma ah, ma ne ko Baye Niass moo ko wax, loolu moom la, man waxuma loolu, lii laa wax. Mu ne ma xanaa doo taalibe Baye? Ma ne ko ba ci lan, du ma jaami Baye di, damaa am liberté tànn Baye ci mbooleem waliyu Yàlla. Bi may tànn Baye, xanaa da nga foog ne Baye fi gën wala moo fi raw? Non, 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 dama ko tànn parce que dama am raison. Xel moom nekkoon ci man laay jëfandikoo ba tey. Mais liberté ci Sénégal, boo ko defee ñu ne da nga alako. Liberté, ñoom bugguñ liberté. Société bi niñ ko bindee, parce que tubaab bi dafa jël wàllam, administration bi jël wàllam, li des sëriñ si séddoo ko, lii géwél yi séddoo ko. Géwél moom bul def dara lu baax, boo ko mayee sa yaaya sëy, sa baaya baax, yaa riis maam. Sëriñ bi topp ko jox ko àddiya, taalibe buñ gërëm nga. Administration bu defee lu bon noppil, bu defee lu baax wax ko. Citoyen bu baax nga, kaso du la laal. Lii mooy Sénégal, dañoo séddoo réew mi. Léegi nag boo faalewul géwél bu la tàgg xas la, toppoo sëriñ ci lu dul dëgg, administration bi nga jàkkaarloog moom, lii moom boo ko defee Sénégal noon ngay doon. Sëriñ bi mooy collaborer ak nguur gi, ñu tëj la kaso wala ñu rey la, te du mujj fenn. Géwél yi ñu aayale leen, duñ la tudd ci télé bi, nga mel ni ko amul dara.
Lii mooy triste réalité Sénégal. Géwél yi, sëriñ si, nguur gi, lu yàqu ci Sénégal, ñoom ñoo ko yàq. Kuñ bëgg a rey, rey la, kuñ bëgg a yàq, yàq la, te dara du xew. Moo tax nag bu nguur gi di sàcc xaalis, sëriñ bi day noppi. Sëriñ bi bu violé xale, rey nit, moom tam dem am taalibe jaaykati drogue, mu gàddu xaalis bi ni nguur gi noppi. Ñuy suturalante ci ñaawteef, def collaboration. Moo tax da ngay nekk opposant, sëriñ yi di la xas, bés boo toogee ñoom ngay njëkk a woo, parce que mafia bi fa nekk moo tax. Lii mooy Sénégal gi ngeen di ndamoo, di ko yuuxu, di jàpp ne moo gën ci àddina. Bu gënoon, jigéen ñi kenn du dépresse. Bu gënoon, diine ji duñ ko utiliser di rey nit. Mafia bi moo ci ne. Géwél bi moom ñaar la taxawee. Bu murit bi day wax ci Sëñ Tuubaa, bu kii bi ci Tiwaawan, mais ñoom ñëpp ñoo bokk benn affaire. Ban affaire? Ku ci am sa nit, dama la koy respecter. Faruñ fenn, bañuñ kenn. Noo mën a mel, boo leen teralee bëgg neen la. Ñoom seexlu wuñ. Lii mooy Sénégal. Moo tax man ma amoon xaritu géwél, am passe-partout ci sëriñ si, dugalante nguur gi pour am jàmm. Lii dama ko yéex a xam Sénégal. Bu ma ko xamoon, du ma dem kaso. Parce que li ma foogoon ne mooy Sénégal, xaw ma ko. Li ma foogoon ne loolooy Sénégal, xaw ma ko woon. Ba bi ma duggee ci kaso gi laa ne: oh, kon ñaari Sénégal am biñ peinture ci biti, pays de la teranga, réewum Sëñ Touba, réewum Baye Niass, réew mi mag ñi niñ jaamoo Yàlla, yowmal qiyaam, bu Yàlla xeebee jaamu Yàlla Sénégal du am dara, you know, xeer bale boo fa taxawee, xeer ba ca Ngor, Seydina Limaamu. Lii laa foogoon ne mooy Sénégal. Loolu du Sénégal de. Loolu peinture la buñ peinture, image bu ñuy jaayee Sénégal la. Sénégal mafia la. Même boo sellee te bokkoo ci mafia bi, dañ lay gaaw a rey parce que da ngay yàq. Soo leen seetloo, sëriñ siy wax dëgg, duñ leen mës a jàllale seen image RFM, TFM, Walfadjri ak RTS. Duñ bugg seen wax siw. Soo demee Tiwaawan, ka fay wax dëgg-dëgg, moom waxam pour nga jot ko YouTube sa problème la. Boo demee Touba, ka fay wax dëgg-dëgg, kooku waxam du gaaw a génn, du gaaw a génn. Mais xoolal ñi ñuy valoriser Touba, duñ wax dara lu nit ñi xam. Kan moo leen valoriser ak lu tax ñu valoriser leen? Mafia bi la. Ñi gën a sell Touba, kenn xamu leen. Boo demee Tiwaawan, ñi fa gën a sell, nga xam ne Yàlla ay kese leen, kenn xamu leen. Medina Baye noonu. Mais faaw nga am benn tur bi, am benn xaalis, dugg ci benn link bi, ñu yëkkati la ca kaw, yaay ëpp mbooloo. Boo amee benn, ñu bindal la ñeent. Boo defee ñetti nag, ñu bindal la 100 nag. Dañ lay yokkal mbind mi, yokkal la ko. Mais pour ngeen gis émission spéciale bu Cheikh Abdou Rafaay Mbacke, mën na am, mais du bari. Bu dul Walfadjri, pour ngeen gis Adi Niass, mën na am, du bari. Cheikh Mahi Cissé, pour ngeen gis ko, mën na am, du bari. Ñoom Bokar Ñang, ñooñu dañ leen di nëbbu parce que dañuy yàq système bi. Mais boo nekkee ndandite ni Sëriñ Diw, day mel ni yaa moom réew mi. Boo nee kërëng kërëng, gis nga bu ñu yëkkatee drone yi ba dóor la ko, den naan fii bëri na mbooloo. Et mafia la, mafia religieux la. Faa nga bokk ci mafia bi. Tudduma benn sëriñ, waaye yéen xam ngeen ñi may wax. Te sëriñ sos, boo leen dégloo, duñu wax dara xam-xam. Waxi dof, waxi comédie, waxi réew rek la ñuy wax. Nit ñi di yuuxu, di ababa bi mel ni ñoo fi moom. Xam nga, it's so intimidating. Day tax yow nga dem bokk, fekk en réalité dara nekku fa. Boo leen jege woon sa ñu laaj la ban cangata baax, utal ma sëriñ. Xamuñ dara, dara leen xamul. Su loolu passé, loolu laa amoon li ma doon wax ci màggal gi. Ma ñëw wax ci fauteuil yi. Dese na ma benn une heure de temps. Maa ngi leen di ñëw waxal ci yenn jafe-jafe yu jigéen ñi di dund ci wàllu sëy. Ma wax leen ne yéen a ngi doon dégg àndalaa buri. Àndalaa buri moo nekk nii ci suma ginnaaw. Àndalaa buri garab la boo xam ne 100% naturel la, 100% naturel pour góor, Daf lay dimbale nga gaaw a taxawal. Boo taxawalee mu dëgër, mu faj sa hémorroïde. Jëlal numéro bi nga woote ci ñu jaay la: 77 285 38 38. Loolu ngay def, 77 200, 77 372 96 96 mooy numéro bi. Am na ku ma bindal léegi loo gis ci mbiru Lat Diop. Ok, mbiru Lat Diop, waxoon naa leen ko, den koo jàpp parce que Ousmane Sonko moo soxla Lat Diop, yàkkamti ko ba amul preuve yi mu war a dajale, mu jàpp ko te justice xam ne ne waruñ koo jàpp. Ñu jël dossier am jox ko juge de cabinet. Juge bi enquête ba gis ne amuñ luñ ko war a jàppee, mu ne may naa ko liberté provisoire. Ousmane Sonko ne procureur bul ko bàyyi, procureur ne daf koy opposé wu. Ñu seetaat defaat ba juge xam ne dañ ko war a bàyyi, mu ne neen ko bàyyi mu dem. Procureur bi bañ. Léegi Cour suprême la war a dem, foofoo ko war a bàyyi. Waaye yéen ñi bañ Lat Diop ak ñi ko bëgg, kaay leen ma laaj leen benn question, ngeen tontu ci. Liñ wax ne yépp Lat Diop moom la sàccoon ci ay milliards, ñu jàpp ko di ko vérifier pendant 3 mois, 4 mois, gisuñu lenn ca lañ waxoon ne moom leen ko jàppee. Kooku jar na ñu bàyyi ko, surveiller ko ci biir dëkk bi, du dem ba lijjanti. Pour man, rupture ci justice bu amee mooy balaa ñu lay jàpp neen xam lan nga def, am preuve li nga def, téye ko ba pare door laa jàpp. Waaye jàpp nit xañ ko ay droit am di seet loo ko war a jàppee moo fi amoon jamono Macky Sall. Bu fi amaatee jamono su Ousmane Sonko, kon justice bi changé wul. Lat Diop mon dama ne bu sàccee alalu askan wi dafa war a dee ci kaso gi. Neen ko tëj ba dammu caabi ba tëjaale ma man nii taxaw fii di ko supporter ka jàppale, neen ma tëjaale, parce que alalu mbooloo santul Jóob ba Lat di ko lekk. Waaye dama wax ne buñ ko jàppee après 4 mois gisuñu dara, dafay jaadu ñu bàyyi ko liberté provisoire pour xool. Waaye bokk na ci tooñ doomu aadama ak ni temps fooree nga téye ko di seet lu mu def. Lii ma wax nii, yéen ñi bëgg Ousmane Sonko, moom ngeen doon xeex ba jëlee fi Macky Sall. Kon su Sonko ñëwee lu mel noonu amaat, kon la taxoon ñu jëlee fi Macky Sall jaru ko. Bu ñu waxantewul dëgg yi, neen nangu dëgg rek. Yow leen fal, yaa yor information yi, rapport yépp a ngi sa loxo, rapport yépp mu ngi ci sa loxo. Nga xool ko pendant 11 mois, gis loolu Lat Diop def, ba tey yaa ngi ko téye kaso. Loolu du njub. Njub dëgg mooy bañ a tooñ. Loolu du jubbanti, ndax li yëfi nekkoon, yow mi koy def jubalagoo. Kon JJJ bi moom nekkagul en application. Gis nga, nit balaa ngay jub da ngay bañ a tooñ. Jàpp doomu aadama xañ ko àqam di seet lu mu def, tooñ la. Bàyyi ko këram, bàyyi ko ci jàmmam, jëlal téléphone am def ko surveiller, jëlal ay caméra samp bunti këram, seet ko lam daan def. Boo demee ba am preuve, parce que da nga jub, nga jël ko teg ko benn place. Loolu mooy jubbanti justice, kumba am ndey kumba amul ndey bi fi nekkoon jamono Diouf, jamono Senghor, jamono Wade, jamono Macky, ba ci tax ñu indi ñii pour ñu jubbanti. Waaye ku def li jubaloo. Képp ku doon support nguur gi ci jàpp bi ñu jàpp Lat Diop, soo ko laajee lu Lat Diop def, xamu ko. Yéen ñi supporté jàppi Lat Diop, maa ngi leen di laaj ci commentaire yi ngeen bind lan la Lat Diop def. Bind leen rek ne lii la def. Waxuma lan leen ko tuumaal de, tuuma moom yomb na. Su ma neexee ma tuumaal suma bopp, mën naa ne démb rey naa 16 nit. Man tuumaal naa suma bopp, tuuma yomb na. Dama ne lan la Lat Diop def ba mérito 11 mois de prison? Lu mu def? Tontu amul. Ndeysaan, maa ngi ñenn ñi moo gën sa baay kattal sa ndey. Kattal sa ndey la Lat Diop def. Pexe pexe ñàkk na ma ne lu Lat Diop def, nga ne ma kattal sa ndey sa lëfi ndey. Xam nga kii ñàkk na pexe. Lan la Lat Diop def laa ko ne, mu ne ma sa lëfal ndey. Lu métti. Xam.
Xam nga supporter nit ci lu dul dëgg te yow xamoo loo koy supporter dafa métti. Am na ñu ne dafa sàcc. Waaw, lii sax te ne na dafa sàcc, nit mën na cee teg loxo, amul problème. Dafa sàcc, lan la sàcc? Ñu ne waa LONASE ñaata fan, kan, naka la, nu mu demee? Ah, dégg naa ko daal. Kenn ci yéen ñiy supporter Ousmane Sonko ak nguuram gi ci lii mu def Lat Diop mënta indi lay ci lan la Lat Diop def. Léegi nag bu ngeen mënta indi lay, ma laaj leen ndax lii ngeen doon xeex wala da ngeen meroon, am ñu ngeen mere, ngeen bëgg ñu téegal seen ndey pour ngeen kontaan. Su fekkee loolu mooy cas bi, ah bravo, kon kontaan ngeen. Ah, jàpp nañu Lat Diop, Farba Ngom, jàpp neen kii Abdou Nguer, jàpp neen ku ne, kontaan ngeen. Yàlla baax na. Su fekkee kontaan ngeen ne fa lillahi alhamdu, waaye dama bëgg mu leer na, ah, ñun kat defut dara, waaye daf ñu sonnaloon, daan wax Sonko lu ko neex, dafa dëgëroon, yu nekk nañ ci nguur, jàpp nañ ko, tëj nañ ko, suñu xol sedd na. Lii koy amul, am ngeen ci droit. Xanaa xamoon nit dee na, nit jubilé. Man tëj leen ma kaso, am ñu jubilé. Su boobaa ne lii moo ñu neex, ñu xam ne kat lii affaire ranking la, ñu ne non, c'est bon, amul problème, nga muñ ko mu jeex rek, ah, nga muñ ko mu jeex. Donc dafa am mbir mu ma bëgg a waxal jigéen ñi, ma bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax. Jigéen ñi léegi dañuy nekk ci seen biir néegi sëy yi te kontaanuñu. Bari na luy tax duñu kontaan ci seen biir néegu sëy. Alassana, man awma tem ba may ñëw ci thème bi. Yow mi commentaire, ñëwal ci thème bi. Man damaa amul thème bay ñëw ci thème bi. Ma fàttali la lu ma waxoon, dama ne maa ngi toog fi ma neex, jàkkaarloog ñi ma neex, di wax lu ma neex mu di leen neex. Loolu mooy suma thème. Wax lu ma neex mooy thème bi. Parce que nekkuma ci contrat kenn ak liggéeyu kenn bay am thème bu may waxee. Suma life la man, su may taalibe ak ñi ma bëgg a tax ma toog fi. Lu ma neex man laay wax, loolu moo leen di neex. Booy xaar thème, demal ci ko am thème, man awma thème. Leer na, ma jàll ci keneen. Dafa am jigéen ñoo xam ne du ñuy kontaan ci seen biir néegu sëy, te dafa am lu tax du ñuy kontaan, te ñàkk kontaante boobu dafa am yeneen lor yu ci nekk. For exemple, tey nga multiple thème laa yor sax de. Tey da ngay nekk ak góor mu baax mboolem xeetu baax, te mënut laa tëddee bégal la, te yow danga bëgg góor, bëgg ku lay tëddee, moom mënu ko. Islam ci boppam lu valable la pour nga divorcer. Moo xam dafay gaaw a daanu, moo xam dafa cëkkale, moo xam dafa yoom, moo xam dafa mënut. Valable na pour nga divorcer yow miy jigéen. Ñun nag société bi ñu nekk dañ la naan am muñ ko rek. Bu dee sa xarit la, boo ko ne ma ñëw bokk ak yow sa jëkkër, mu bañ. Bu dee sa rakk la, boo ko ne tasal, mu bañ. Bu dee sa yaay la, boo ko ne bàyyil suma papa, mu bañ. Te koo ci ñaanal ni suma jëkkër kooyam bi nooyee na ko sa kooyi jëkkër nooyee, mu du wax amin. Léegi nag sa xarit, sa mbokk, sa am di jàmm di dund lu métti ci néegi sëy, mu jàmbatal la ko, yéene woo ko sa bopp, nga ne ko toog fa. Loolu soo ko yëgee ak soo ko yëgut, noon moo koy def moroomu noonam. Nga gis jigéen joo xam ne ñu ngi ko tëddal ci lal bu nooy, mu ngi am dépasse bu doy, jëkkëram day mbaraan yi di doxaan yi, affaire bi métti ko lool, munut koo muñ ngir dafa fiir. Ñu ne ko lal bi ñu la tëddal, sa dépasse bi, boo demee sar moroom a fiy tëdd, muñ ko, nit ñaa ngi muñ lu ko raw. Ndax yow bëgg nga góor guy doxaan? Mohamed Niang, Dama lay fàttali, yow Mouhamed Niang, yow mi commenté, dama lay fàttali ne yàgg naa toog ne ku bëgg Sonko bul jënd suma njaay. Depuis Sénégal laa ko doon waxee ba Amérique. Man neexlewuma, li ma jaay dafa baax. Man forcé wuma kenn bu yow wéroo, neexaluma kenn, bugguma ku ma yërëm jënd, bugguma ku ma jàppale jënd. Man garabu kooy lay jënd, ku sa kooy nooy nga wut si ko. Yow da ngaa nooy la gud wala da nga xamagut àndala rek, waaye neexlewuma de. Naan bu patriote di jënd, Sonko ci boppam sax bu mu jëndati, mook Jomaay ak ñoom ñëpp buñ jënd. Maa ko wax, man Cheikh Ahmed Cissé, ci 2025, ma ne ku bëgg Sonko nekk patriote bul jëndati suma njaay mi. Lii laa wax, leer na. Pour ma wan la ne neexlewuma. Xam nga bayre njaay mooy lan? Li ngay jaay na baax, na prix bi yomb, na jege nit ñi, loolooy bayre njaay. Man duma ñaan, duma ñaanlu, duma saraxe. Neexlewuma itamit, ndax li may jaay dafa baax. Te su may client pour ñu jot ma, dañuy bëgg a dee pour jot ma. Mu naan patriote yi, patriote dafa tax kan am patriote kañ la fi? Ñun ñu juddu mokkal alquran, Sonko politikul, xamuñ luy patriote. Patriote war a jeex, bàyyi ñu ci suñ tera nga naan bu patriote yi jënd, bu kenn jënd. Man maa ko wax, bu kenn jënd, neexaluma kenn. Teraanga nekkul ci patriote de, ci loxol Yàlla la ne, te moo koy jox jaamam. Da ngeen muusul. Ba pare di la gërëm ci nekk bi nga nekk suma live bay commentaire, yaa ngi dundal live, bul dem, toogal foofu. Léegi nga gis góor goo xam ne den koy indi muy defal jigéenam lépp, waaye dafay doxaan. Su jigéen buggee tas, ñu ne ko muñal. Am na jigéen joo xam ne mënul jëkkëram di doxaan. Nga gis jigéen joo xam ne jëkkëram amalut ko njëriñ, joxut ko dépense, fayalut ko, dimbalewu ko, taxawuwu ko, defal ko dara. Su ko buggee bàyyi, ñu ne ko bul ko bàyyi, toogal nga muñ. Xam nga lan ngay muñ? Mooy nattu sunu borom bu dul sax, maanaam bu gaar. Mu ngi mel ni lan nga doon seeg sa jabar mu feebar, feebar buy wér, mën nga koo muñ. Bu passé 6 mois mënoo koo muñ, demal sa yoon. Maanaam dama bëgg ngeen xam ne sëy du contrat à vie, sëy contrat mën-mën la. Tey ku doon yor sa jabar di ko jox dépense pendant 10 ans, amatoo dépense, valable na pour bu tas. Lan moo tax mu war a tas? Su toogee fu muy lekk, lu muy lekkee, mënatoo ko, na dellu kër papaam. Ngor ci sëy mooy nit ki di mën, nga muñal ko ca la mën. Loolooy ngor ci sëy. Ay yow miinaloon nga ma ko réll réll, minute bu jot nga jox ma ko, nga dem ba mënatoo, suma yaram a ngi koy laaj. Ñaar moo ama may baaraam suma bopp yàq suma awra, wala ma dem ñu katt ma ci biti. Ñaar yépp is not advisable. Lu la Yàlla wax, tasal dem feneen. Soo ko mënee muñ nag, yaay ku baax, Yàlla dana la fay. Waa léegi soo ko mënta muñ, luy solution bi? Olof nag daf la naan muñal, nga ne ko mënuma muñ, mu ne la muñal. Muñ dafa am fu muy yem, bu fa nit ki yeggee fees na, doy na. Muñ dafa am fu muy yem, bu fa nit ki yeggee doy na. Nga gis góor goo xam ne dafay am jabar, jabaram di dem di njaaloo, di foyi ci biti, ñu ne la bu ko fase ndax doom yi. Ñu ne la bul ko fase ndax doom yi. Muñ dafa am fu muy yem, dafa am fu ko Yàlla yemale. Yow mi bokk ak nit, yow mi xaritoo ak nit, bul ko muñ loo beyond limite ba mu mën a yem. Nit ki fa mën a yem rek, bu fa yeggee jàppale ko mu dem, waaye bul ko muñ loo. Te ma wax la li gën a garaaw, ma wax la li gën a garaaw. Képp ku lay muñloo ci sëy, bés boo demee ba def loo warta def, moom mi la doon muñloo moo lay xas, di la xeeb, di la siwal ci nit ñi. Ayow yëg nga diw li mu def, dañ koo jàpp ak diw de, moom de diw la nekkal, moom diw la, te moom moo la doon muñloo. Dee leen jàppale seen mbokk yi ci lañ mënta muñ, ngeen dimbale leen ñu génn ci. Ñun dañoo bëgg baati muñ, te koo ci laajoon lan mooy muñ xamu ko. Lan nga soxla pour muñ xamuñ ko. Muñ da nga soxla temps.
Da nga soxla xel bu dal pour muñ. Da nga soxla xol bu dal pour muñ. Da nga soxla yaakaar pour muñ. Kaay leen ma jox leen benn exemple. Xam ngeen su ngeen wooree, lu ngeen xiif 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 du ngeen lekk. Xam nga lu tax? Da nga am yaakaar ne timis a ngi ñëw, te timis di nga lekk. Waaye bu la leeroon ne timis du ñëw, dem nga lekk bu yàgg. Waaye am nga yaakaar ci ne timis jotul. Kon ku amul yaakaar mënta muñ. Xanaa xamoo nit di nga ko tàgg tukki rek du mën a muñ, parce que amul yaakaar ne di nga ñibbisi. Waaye yaakaar dafay tax nga mën a muñ. Am yaakaar, am yaakaar daf lay mën a muñ loo. Moo tax àdduna lu la dal nga yaakaar ne Yàlla dina la fay yowmal xiyaam, nga mën a muñ. Nga ne amul problème, incha Allah yowmal xiyaam mu ngi fa, dineen dem àjjana. Loolu moo lay may motivation nga muñ. Léegi nag Sénégal dañuy tas sa yaakaar ba pare na la muñal. Nooy muñee? Yow ki ngay muñ loo xamul fan la war a dooree ak fu muy muñee. Yéen da ngeen di wax muñ te xamu leen muña. Lii ma leen wax ci muñ, ñu bari tey leen ko door a seetlu, tey leen door a settantal muñ. Dañu ñëw rek muñal. Lan laay muñ? Nan laay muñee? Lan laa war a muñ? These are the things you need to understand. Soo ko comprendre, munoo muñ loo nit. Man ku am problème yi sëy, du ma la wax muñal. Dama leen laaj, waa lan moo xew? Luy problème bi? Nga ne ma nangam nangam. Ma ne la su nangam xewee noo koy xalaatee? Nga ne ma nangam nangam. Ma ne la ok, léegi nangam nangam mën nga? Nga ne déedéet. Ma ne la kon tasal. Period. Dafa am benn jigéen daf ma woo na ma: Cheikh Ahmed, dama la yaakaar, suma jëkkër nangami at mënut maa tëddee. Muñ naa ko, muñ naa ko, ma am benn liggéeykat bu may liggéeyal. Ma dem ba seytaane dugg suma digganteeg moom, ma dem ba miin ko, waaye saa yu ma fa demee damay mere suma bopp. Léeg-léeg ma jàpp waat ne dootuma demati, waaye mënuma ci dara. Ma bëggoon confier ndax Yàlla dina ma baal, te ba tey maa ngi ci sëy. Ma ne ko Yàlla dina la baal kay, te terewut laa dem aljanna. Waaye lenn rek laa la mere. Mu ne la, ma ne ko société bi nga bañ ñu konteel la jëkkër, société bi nga bañ ñu xeeb la ba toog sa sëy ba di ci njaalo, yow loolu yow laa mere. Mais njaalo bi moom yow defoo ko, nattu la. Xam nga kan moo njaalo? Ku bàyyi jëkkëram bu mën dem fekki góor gu mënut mu lay tëddee, kookoo njaalo. Waaye ki nga xam ne jëkkëram mënut mu di ko muñ, seytaan di ko pus ba mu dem, kooku nattu la am, du benn. Yàlla dugalu nit ñi safara rek de, Yàlla nante la de. Sa jëkkër kooy bi baax na, mu ngi lay tëddee, ngay dem di tëdd ak yeneen góor, yow dangaa njaalo. Ki jëkkëram kooy bi baaxul mu di ko muñ ba seytaane yóbbu ko mu dugg ci ba rëccu ko, kooku njaalowut, dafa am nattu. Kooku nattu la am, parce que njaalokat la muy njaalo du ko métti. Ma ne ko dangay tas sa sëy bi, waa ji takk la. Mu dem ñaan baat, jëkkëram bañ. Ba pare nag naan ko mën naa laa bàyyi nga dem nekk ak waa ji, waaye bu ci am doom. Mu ñëwaat wax ma ko, ma ne ko sa jëkkër ku toj cottu ndeyam la. Mooy yow del bàkkaar, man ma toog ci suma feebar bi. Ndala fase ngeen bokk kër gi, nga sëy ak waa ji te bu mu ñëw ci kër gi. Loolu la mujj def, jëkkër ji fase ko, ñu bokk kër gi, ku ne am sa néeg, bu war a gisee ak waa ji, bu wàccee liggéey jaar fa, waa ji tëgg ko ba mu neex mu ñëw. Parce que yow mënoo, sa koy bi baaxut, kii xale la, bëgg na ko, yaramam laaj na ko, mu war a muñ pour lan? Yow sa feebar lu ci yoonam ba mu koy muñ? Yow mi feebar kay yaa war a muñ. Ah, yow yaa feebar, muñal sa feebar. Moom feebarut, may ko liberté mu dem ñamante ñëwaat. Waaye sa jëkkër mënut ba pare na la del dem di tëddanteeg moom nga ñëw ci kër gi. Ma ne ko mu ngi lay puus ci njaalo, njaalo baaxut, kii na toj cottu ndeem, luy problème am? Na ko mu fase la nga toog ci kër gi, ngeen bokk kër gi, sàmm njaboot gi, nga sëy ak waa ji te bum di dugg ci kër gi. Su bañee nag génnal kër gi. Bi mu ñàkkee pexe mu nangu ko. Léeg-léeg waa ji daf ko naan affaire bi jóg na démb ci guddi. Ma ne ko da doon nuyoo rek, koy du gor, waaye jóg na démb ci guddi moom du wax moom. Jógee démb ci guddi tëdd ci fajar gi lu muy jëriñ?
No, seriously. And li gën a garaaw nag mooy, dafa am lu gën a garaaw loolu. Li gën a garaaw mooy dangay am far mu di la dajj dajj yu neex, wala nga am jëkkër mu lay dëbb dëbb yu neex ba nga miin dëbb yooyu, nga dem am jëkkër joo xam ne 2 minutes lay daanu, lam yor gàtt na, tuuti na, mënta tëddee. Gis nga situation bi, jigéen ñi ko dund rekk ko mën a xam. Sa jëkkër da lay tëddee, nga koy gën a jéppi, di gën a xalaat safar bi. Billaahi wal kitaabi. Hey, lu ma leen wax rek, xam leen ne jigéen ñee leen ko wax, parce que maa leen xam, maay seen ambassadeur. Liñ mënta wax, maa koy wax. Jigéen am far, far bi di ko laal laal yu baax, wala mu amoon jëkkër, jëkkër ji di ko dëbb dëbb yu baax, nga pare ca dem ci koo xam ne sa jëkkër ko man dalay laal, nga koy mere, di ko jéppi ci néeg bi, di xalaat kala bàyyi. Léeg-léeg nga laal ko mu jooy. Jooyut la, ma ngi jooy lam bàyyi ginnaaw te mënatu caa dellu am lii. Booy pare mu ne la puusal, du fa nekk sa di la taggali say maam. Loolu dafa métti. Jigéen bu dugg ci solution boobu nag, ci situation boobu, xam nga lu koy dal? Maam Mor Anta tawfiix kay, alhamdulilah. Xam nga jigéen boobu lu koy dal? Benn, mu lijjantiwaat exam bi pour jubowaat ak moom, wala mu uti dildo ak vibrateur di faj boppam, wala bu amee góor gu mu waxtaan ba mu xam ne lim yor baax na, mu dem ñami ko. Xanaa xamoo bëgg laalante yu neex dina tax jigéen am jabar, am jëkkër ba pare am far, te wallaay bonut, waaye amut pexe, bëggut a tas. Lan moo tax bëggut a tas? Peut-être yow góor gi fa nga ko féetee financièrement, kër gu baax gi yooyu, oto beeg yooyu, bëggut ko fa bàyyi, mais yaram bi bëgg na koy, amu ko, mu da koy wuti ñëwaat toog. Peut-être mbokk gi ak ni sëy bi amee, mënut a tas, rus na, mais day dem wuti koy ñëwaat. Peut-être mbëggeel gi nga ko bëgg, assurance bi nga ko jox, mënut laa bàyyi, waaye koy yaram bi bëgg koy, da koy wuti ñëw. Sëy dafa complexe. Di nga am jëkkër joo xam ne am na lu la naqari ci moom, mais munoo tas. Li may wax nag, nekkuma fi naan noo kii a baax. Man li may wax la nit ñi di dund ci biir. Nit a ngi seetaan tanaan dëgg la, waaye commentaire mu ngi toog noppi, waaye xam na ne li may waxee dëgg. Naa fekkee nag noonu, loolu moom baaxul, sëy moom nii. Gis ngeen, lépp du ay intellectuel ak ay téere. Yenn yi sentiment la, yenn yi situation la, da nga koy dund nga xam ko. Mënoo koo dund, ku ko dund wax la ko nga xam ko. Waaye toog rek théorie, non, Yàlla waxut lii, lii la Yàlla wax. Boo koddalee di nga xam ne Yàlla amul fa ba wax di am de. Boo koddalee daanu rek am. Àdduna lu ne ak réalité am. Kii njaalo da nga fa ne jàngut Alxuraan, xamut laa taqrabu zina. Mais koy bee jug mu gis bajo daanu la xalaat, day fàtte Yàlla ak Alxuraan. Fokk ñu doon nit réalistique, mën a waxtaan réalité. Buñ fi nekk di théorie, lu nekk ñu dem indi livre. Y a des sentiments, y a des bëgg-bëgg. Sa hormonal balance yi ñëw, ngay waaj a gis régal, attanatoo sa bopp, dootoo xalaat, dootoo gis lu mooy écarté, ñu dëbb la, taloo ko. Yooyu yëpp den ci war di àtte nit. Mais aka moo neexoon ma ñëw toog fii kii, waaye Yàlla nee na ngeen bàyyi njaalo, bàyyi leen. Man mii di leen ko wax, dinaa toll yenn situation, dana métti. Yow mii di ma déglu, di nga toll yenn situation, dina métti. Let me tell you this. Xanaa xamoo nit dina dem ci góor ci biir néegi sëyama, muy waxtaan ak góor, nobanteeg moom, seytaane di ko bëmax, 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 ba mu dem, ba mu dem ba fóonante góor bi, bañ waaj a laalante, mu bañ na duñ ko laal, dem ñibbi. Waaye kooku ku ragal Yàlla la. Neex-neex bi yóbbu na ko, góor yóbbu na ko, ba mu toll benn moment mu ne non, moom du ko def. Ñu jot a macc ween yi, jot koo fóon raay, mu tooy xepp, mu bañ na duñ ko laal, mu daw dem ñibbi. Su demee tëdd lalam jooy, ñett lay jooy: koy bu neex ba ko laalut, daanu ba mu amul, ak lu tax mu def lii Yàlla mim ragal. Ñett yooyu lay jooy.
Wallaay ndeysaan, jigéen ñi dañoo sonn. Lii ma leen wax nii si mbir la. Wala nga dem di laalante góor ba pare di jooy ci laalante, yaa ngi naan sa bopp: lu tax ma tëdd, lu tax mu tëddee ma? Munoo ci dara, sidit baa yëngu. Waaye yow sa bopp yaa joxe sa bopp, kenn violé wu la, waaye wallaahi suma wallaahi neexut la. Boo sañoon du la tëddee mukk. Mais loo ci mën? Lan nga ci mën? Tollu nga situation, xale bu góor bi teg na la foo xam ne mënatoo bañ, da ngay écarter te naan ko doo bàyyi, arrêteel, wuy sama ndey, arrêteel, wuy dollil, arrêteel, dolli waa dollil, arrêteel. Moom fu moom dollil, arrêteel, dollil mooy maa ngi ko soxla, arrêteel mooy bëgguma ko. Wallaahi jigéen dina nekk situation yi. Man boroom xam-xam laa de, li ma leen di wax xam-xam la de. Nekk ma fi naan leen hadis bi, yonent bi, maa ngi leen di wax réalité. Wallaay dëgg la, dëgg laa leen di wax. Jigéen ñaa ngi koy dund, suñ paree dañuy jooy, bloqué la. Waaye xoolal, si waaj a gis régal ba ma mënoon balaan si ñëw, mu débloqué la, ciipu la, nan la foo ne, namu naa la, mu ne ko doo fi ñëw, man ñëw, foo nekk, mbaa kenn nekku fa, dafay ñëwaat. Billaahi xoolal, Yàlla nag mu nga toog te naan ndeysaan moo baax te bëgg ma, mu ngi may sóoraale, waaye xam naa ne maa ko jox yëg-yëg bi àttanu ko. Bu ma jéggaloo rek ma baal ko, bu ma jéggaloo rek ma baal ko. Encouragé wu ma njaalo, parce que bu ma ko waxee, ma ko wax, yéen a ngi koy def. Damay leen di wan yërmande borom bi, mais nekk ma fi naan dem leen def ko. Ah ah, waxuma loolu, mais dama leen di comprendre. Su dee man mii nit maa leen mën a comprendre, naka Yàlla mi du nit nag? Moo tax man takkoon naa jabar, yéen ñëpp yëg ngeen ko, Fatou Diawo la tudd, mu ngi ci internet bi. 19 jours la ñu sëy, mu yóbbu ma tribunal, musuma ko kat. Nen daan tëdd, mu toll jamono na ma yéegal, yaa ma takk. Ma ne ko da nga waxoon ne da ngay jàng, neen muñ ba pare. Jamono boobu bu ma ko laaloon dama ko violé, parce que maa ko yóbbu fu ko yéegal foofu. Xale la, buggut a laalante. Bi ma koy takk daf ma wax lu leer: takk ma, waaye bàyyil ba ma am suma masters nga door a sëy ak man, ndax dama ragal a biir suma jàng yàqu, te suma yaay ak suma baay man la yaakaar. Ma nangu ko ci moment bu normal. Ma jàpp xale bi ci kaw lal bi, yóbbu ko ba mu ne ma tëddee ma, kooku bëggul tëddee. Loolu gentleman na ko mën. Xale bu xees bu rafet di suma jabar, ma takk ko, tiim ko ci lal, te sëñ bi roofut, wallaay roofu ma. Benn bi mbéj la ma dóor, do it. Ma ne ko you are not ready. Loolu mooy nandite, parce que fa ma ko aj moo tax mu bëgg a laalante, waaye su yëpp jeexee jàngam la bëgg, parce que dimbale yaayam ak baayam. Moo tax man lu ne ci àddina mën neen ma ko tuumaal ba mu des violé moom. Man moom du ma violé, parce que dama cee am dal. Mbir mi ma ko maîtriser, dama ci am dal, dama ci am sago. Violé moom duma ko mus a def moom. Suma jabar laa leen wax ne tiim ko nii, waaye xam nga lan la? Bim nangoo sëy ak man ba wax ma njàngam, wax ma yéene bi mu am ci ndeyam ak baayam, ma nangul ko ko, loolu laa war a topp. Loolooy gentleman. Buñ nekkaan ba guddi gi tàng, mu ne naa def, ma ne ko fàttalikul diplôme bi. Ndeysaan, mu ne ma degree under my foot. Ma ne ko degree under your foot. Ndeysaan, ndeysaan, àdduna lu ne dafay weesu te den koy nettali. Degree under my foot, ma ne ko degree under your foot tamit. Te nga muñ rek, koy dafa ñàkk teggin de, day saw te loolu day doon doom. Léegi moo tax ma bëgg ngeen di comprendre jigéen ñi, bu leen di xas jigéen buy njaalo. Baaxul nag, njaalo baaxul, dafa araam, Yàlla daf ko tere, loolu yëpp comprendre naa ko. Waaye jigéen a ngi dund loo xam ne bam dugal ko ci lenn li, wallaay boo ko xamoon doo ko xas, doo ko xeeb. Am na benn dëkk àll fii ci Saloum, jabari imaam bi den ko biiral.
Keroog biñ dajaloowee pour xas ko, imam bi, keroog laa gëm ne imam la. Daf ne suma ñetti soxna yi yépp mënaluma leen dara. Rus neen maa ñaan baat, rus naa leen a fase. Kii li ko dal suma responsabilité la. Doom ji suma doom la, wax ci lu rafet. Pare moom imam bi jóg waxtaan ak waa ji, bi mu setee ba pare mu may ko waa ji, mu takkal ko ko. Parce que xale bu am 18 ans leen ko may ba mu am 25 ans. Dafa métti. Imam keroog dafa jël responsabilité ne moom la, mu ngi ransale ñetti jeeg. Ñële moom am neen doom ba doon nante, dañuy dem dóorante ñëwaat. Xale bi xamul dara. Ñu dóor ko mu ëmb. Gis nga, baax na, yomb na lool to judge somebody, nga àtte nit dafa yomb. Mais xoolal fi nit ki jaar ak li ko dal bala nga koy àtte. I think we need understanding before judging people. We need to support them before fighting them. Dañu war a supporter doomi aadama yi balaa ñu leen di xeex, comprendre leen balaa ñu leen di juger. Jugement de valeur, ku ñàkk valeur rek a ko mën. Ki am valeur dëgg dafay ragal a juger nit. Waaw, buñ di juger, neen bàyyi loolu waay. Man su dara xewee damay xalaat lan moo tax, na mu demee ba pare door a ñëw. Waaye dara day ñëw rek, li moom baaxul, su dee moo ko def moom bett na ma. Ah, lu tax mu def ko moo tax mu war laa bett. Dafa am benn jigéen mu ngi ci live bi nii, mu ngi may seetaan, maa ngi koy seetaan, moom dina xam ne moom lay waxal. Dafa amoon jëkkër, jëkkër ji du daan jaarale jigéen ji yoon. Mu amaat beneen jëkkër boo xam ne, mais ba tey mu ngi ci sëy bi de, mais kële lay xalaat. Xam nga kooku bis buñ gisante woon, li seytaane di njëkk a def mooy danaan fër Yàlla, ne fër sëy, ne fër gàcce, fàtte lépp, concentré ci lii. Mu dëbb la ba nga demee boor, sa xel mi door a ñëwaat. Nga rëccu, mu naqari la, mu metti la, mais def nga ko. Def nga ko. Def nga ko. Dafa am benn sëy bu nekkoon ci internet bi fii, nit ñi di coow rek, nit ñi di coow, ma ñëw am nu ma ci waxee. Jigéen ji woo ma, na ma cheikh bi, ma ne ko waaw. Mu ne ma xam nga lu tax ma lay déglu? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma da nga comprendre nit. Mu ne ma diw baax na, fonk na ma, jox na ma cër, manqué wu ma dara. Waaye yow nandite nga, mën naa wax ak yow. Man dama bëgg ku may lekk ba may saw, nga dóor ma ba may saw, te 30 minutes munut maa yëngal. Te lii wax naa ko ko avant mu may takk. Mu takk ma, ma di ko manqué. May dem ba seytaane di ma mën, may déem a dellu ci suma ex copain, te munatuma faa dellu di am gàcc. Moo tax ma bëgg mu tas, mu fase ma. Waaye du dóor, du xas, du dara, manqué wu ma dara. Mais dama bëgg ku may lekk man, di ma laal ba may sonn te awma ko ci moom. Wax na dëgg. Wax na dëgg. Moo tax bu ngeen xasee xam góor, yéen laay waxal, yéen jigéen ñi, su ngeen ñamee kooy ba pare, balaa ngeen di sëyaat, xool leen kooy bi ngeen di dugg, mook bu ngeen amoon bu ëpp, bu sut, ñam leen ba pare soog a sëy, ndax dëgër na, ndax mën na leen a faj. Jox leen ko suuf gi mu lekk ko ba mu satisfy leen. Benn bàkkaar boobu nga door a dem sëy moo ma gënal nga dugg ci tasaat. Man lii laa leen di wax, yéen sumay taalibe de, man ku dul suma taalibe nag waxuma la, bul dugg suma wax, waxuma ak yow. Man ñi may topp laay waxal, sa yoon nekku ci. Boo ma topput génnal, waxuma la. Boo may topp yow laa wax. Ñam leen ba pare soog a takk. Waaw. Gisal nii, bu fi nekk naan vidéo call de, na ko neen am rendez-vous, mu ñëw ngeen fuunante, raayante, affaire yi jóg, nga xool.
Ba mu baax, nga nekk ci, xam nga, yëngal, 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 xool ba mu dëgër, ba nga xam ne bii baax na, nga ne ko yónneel guru takk. Waaye gis nga, am na koo xam ne ñamul soog a takk, dafa jógee ci ku gudd, ku rëy la, ku mën a katt, dem ci benn Cheikh Ahmed, 2 fan, 3 fan muy am fa. Mu dem bañ jàpp ko ci faranto, ñu tas, xasut boppam, amulul boppam gàcce, sëy ba tasul. Katt mi dafa am solo ci sëy bi. Am na góor ñoo xam ne bu ñu la jàppee ba bàyyi la nga dem ci góoru 2 minutes, di nga toog guddi di matt sa loxo di jooy, surtout yéen ñu nekk Europe ak Amérique ne dafa sedd te dafa mën a métti. Amérique sedd na, Europe sedd na, métti na. Ñam leen soog a takk, xool leen bu baax ci li ngeen di dugg. Surtout yéen jeegi 40 ans yi plus, paa yi nii ngeen di jéem a dugg. Seen biir yi rëy, seen awra yi dellu, doo xam tëddee ni la, doo xam tëddee wuñ la. Koo ci na maccal mu naan dama koo seexlu, jël seen yaram bi yëpp teg ko sa yaram bi, amaluñ la benn njëriñ. Bu leen ci dara dugal. Maa ngi wax ak yéen nag, nekkuma fi ay dafa xaraam ak dagan ak dangaa alkook dangaa yàqu. Gis nga ñi leen di juger nii ci internet bi nii, kenn du leen ci jàppale, te koo ci ubbiloon bajo mu tëddee la. Ñii nekk fii di wax yiw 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 nii, koo fi ñëwoon na ko jabari jàmbur laa, dama lay seet si, mu ne la yegsil, katt la ba nga doyal mu dem yoonam. Ñooy ñëw di commentaire naan dafa xaraam ak dafa dagan. Fii may waxee xaraam ak dagan yeggu fa, plaisir la, bànneex la. Wax naa leen li ma ci xam nag, ñam leen soog a takk. Am naa suma benn doom ndeysaan, moom vierge la nag, moom du joxe dof bi, waaye màcc jaral na ko àddina ak li ci biiram. Ñu daan waxtaan waxtaan, nekk suma gaayin ba ma nopp ko, ma mujj daw ko ndànk. Mu ngi ci live bi, ñëw na léegi, maa ngi koy nuyu. Moom xam na boppam, man xam naa ko. Maa ngi leen nuyu. Tur bi M la doore, mu ngi ci live. Léegi nga gis ne li la nit ñi di juger amul benn njëriñ. Ñun Sénégal, Gambie, l'islam bi ñu am mooy Yàlla waxut lii, Yàlla buggut lii, Yàlla mu ne lii, Yàlla mu ne laa. L'islam boobu leen am, mais amuñ l'islaamu solution. Amul lislaamu solution de. Boo ko doon man suma jëkkër dafa gàttale, suma jëkkër bu njëkk moo ko dàq, moo ko dàq kat, moo ko dàq tëddee. Xam nga lu mu lay tontu? Muñal. Si man ba muñal ci boppam leen war a erase in wolof vocabulary. Muñ, maanaam baati muñ dañ ko war a supprimer. Lan la ñuy muñ? Muñ pour kan? Muñ pour lan? Soo ko waxoon ne man kat dama am problème, lan la imaam? Dama amoon jëkkër joo xam ne daal awraam bi baax na lool. Da ngay téye ba mu jeex, nga téyewaat mu des. Ma am koo xam ne boo ko ne këpp mu jeex. Oustaz, métti na ci man, lu may def? Mu ne la Yàlla mu ne muñal. Muñ lan ngay muñ? Lan ngay muñ? Amuñ solution ci l'islam. Man nag solution laa lay indil. Xam nga lan la? Bu koy bi gàttee, mënta kat 2 minutes satisfaire la, ñaan ko baat, tas sëy bi. Keneen ku la bëgg na ko man kat méttiwuma, maa ngi liggéey, waaye dama bëgg ku may maccal suma data bii di ma katt katt yu neex. Wax dafay leer, bu leen fi nekk naan waaw man ku am diine, ku am diine lu sa yoon. Ku am diine day julli, moo Yàlla la, yow lu sa yoon. Ku am yërmande, lan mooy yërmande? Yërmande mooy katt yu neex, ci yërmande la bokk di. Yéen xam ngeen yërmande. Yërmande macc bajo ci la bokk. Yéen xamu leen yërmande, da ngeen di indi discours waaw ku am diine, ku bëgg Sëriñ Tuuba, ku bëgg Baay Ñas, ku am yërmande. Lan mooy yërmande? Lan mooy diine? Arrêté leen. Ne ko man kat damaa sëyoon tas, suma jëkkër koy bi baax na, mën na katt te moo ma yàq. Jeeg laa, gën naa xóot, dama bëgg ku may katt lu neex. Nu sa koy bi yam? Ok, am naa bu sant Yàlla rek, bu Cheikh Ahmed laa am. Bugguñ bu Cheikh Ahmed, ñun bu gudd te rëy lañu bëgg. Waaw, ñaata minute ngay def? Ok, xam naa 30 secondes. Bugguma 30 secondes, minimum 15 minutes jëm kaw. Da ngeen koy waxtaanee. Suñ paree nga ne ko waa ñëwal seet si ma ñu xool. Xoolal nga dem ci boori nopp yi, xool set gi dafa am solo, xool wee yi. Gis nga góor, Wey ngay xamee ndax dafa tilim ak diggante nopp yi nga fóon ko wàcc. Bu fekkee watu na ba mu set, nga yëkkati xuur yi xeeñ foofu. Bu xesewee rek, kii du ko set. Te set dafa am importance. Gis nga, boo ko visité ba mu baax, nga téye affaire yi, nekk ci màcc ci benn 15 minutes daanuwut, boobu bu baax la, jarul sax mu dugg. Su boobaa njaaloo woo de. Njaalo mooy bopp koy bu dugg ci awra. Njaaloo woo, kenn du la bindal njaalo. Su ko defee nga xool ko, màcc, xam nga, yëngal, def sa yëfu cagga yooyu ba mu tenir la benn 15 minutes bu dëgër, 20 minutes, nga ne ko ñuusa la yónni ko na ñëw àjjuma, damay sëy. Su ko defee ngeen sëy, ñam leen ba pare soog a takk. Góor ñamal poosam, ñam patience am, ñam kooyam, door koo sëy, parce que poos dafa am solo, patience dafa am solo, kooy dafa am solo. Boo ci bàyyi sëy bi du neex. Si boo xuma la góor gu mën a kattata amul dépasse, kooyi kese biir bu métti képp lay indi. Waaye nag muñ ñàkk dépasse moo ma gënal muñ ñàkk daanu. Li ma mënta comprendre mooy muñ bëccëg gi amoo dépasse, muñ guddi gi amoo daanu. Yow da ngay dee. Da ngay dee. Ba pare ma wax leen dara, góor goo xam ne daf la katt takkul la moo gën, parce que bu la takkoon daf lay sàggane ba fase la. Xanaa xamoo góor xemem na jigéen takk ko ñaari fan fase ko. Léegi man nga tëddee ma benn yoon dem moo ma gënal nga takk ma te doo ma yor yor bu rafet. Te góor ñi léegi ñoo lay tàppaas di la tendance pour nga ñaan baat, ñaanoo baat ñu ignorer sa ndey. Yow xamoo góor ñi. Li may wax nii, ñi koy dund xam neen ko de. Ñoom ñoo lay tàppaas pour nga ñaan leen baat, ñu jouer innocent. Waaw, moom kay bëgg naa ko ngir Yàlla, waaye comme nii la ko bëggee, ah, Yàlla de dafa wax nangam, man laaj naa oustaz, kon kay ma jégal ko rek, ñu jàppante frère et sœur quoi. Man di ma fase di ma jàpp frère et sœur. Naa kat day ku koy def moo xam. Man kay fase nga ma ba ma uti keneen, frère wu ma, sœur ma. Bu dee dañoo sekk doom nag, mën nañoo frère et sœur ngir doom yi, mais amuñ doom, may frère et sœur ak yow pour lan? Àdduna yàggul. Dem leen ngeen bég. Sëy yi ngeen toog di ci naqarlu, di ci sonn, da ngeen di dee de, feebar moo leen di rey de. Góor ñi léegi préparé nañ discours pour gërëm la soo deyee, te ci dëj bi la ñuy takkee sax sa xarit. Dund bu yàggul, bu la ci yenn coono yi la warul fekk fekk, bu leen ko nangu. Mag ñi nag soof ne man kay duma fekkee fu ñuy tasee sëy, laa ilaaha illallaah, waaye di nga seetaan fu ñuy toroxalee jigéen. Doo fekkee fu ñuy tasee sëy, mais di nga seetaan fu ñuy toroxalee jigéen. What do you mean? Doo fekkee fu ñuy tasee sëy, mais di nga seetaan jëkkër mënta katt jabar, jabar di ko muñ bay dem njaalo ji, nga ne yow doo ci wax dara, waaye doo fekkee fu ñuy tasee sëy. Doo fekkee fu ñuy tasee sëy, waaye leer la leen ne du joxe dépasse ba pare di nga toog seetaan loolu, mais doo seetaan fu ñuy tasee sëy. Bu xaraamoon doon lu bon, Yàlla du ko daganal, te tas dafa dagan. Ku leen bëgg a sonnal seen règle, maanaam the regulations of marriage, whenever it is missing, it's your absolute right to file for divorce at any given time. Loolu dama bëgg mu leer. Maanaam wareefu sëy fu mu manqué rek tasa. Ay fa ngeen di toog muñ ak njaboot gi. Xoolal njaboot gi. Njaboot ak sëy du benn. Njaboot ak sëy du benn. Njaboot njaboot la, dafa am règlement boppam. Sëy sëy la, dafa am règlement boppam. Sëy sëy la, doom doom la. Am juróomi doom warut a tax ne doo bëgg, warut a tax ne doo am mbégte, warut a tax ne waroo am lu neex. Ngay jigéen, juróomi doom dafa tax a mag nit, mais dund na ba màggat amul doom. Doom moom wërsëg la rek. Gis nga jeeg 35 ans ba 45 ans ba 55 ans du doyal góor. Te foofu moom góor gu am 50 ans léegi mën a tëddee tëddee yu baax yombatul, yombatul. Ma bëgg nag ngeen dal, jàpp seen njàmbur, jàpp seen bopp, te xam ne bëri na nit ku lay muñloo, lam lay muñloo bu doon moom du ko muñ.
Ida, na nga def? Maa ngi la gis nga miite kii lu mu def. Gisoo kii nee na moom à l'âge de 17 ans ba 30 ans mu ngi toog, jëkkëram mënalu ko dara. Ndey Touré suma doom la, mu nga Atlanta, maa ngi koy nuyu te di ko ziyaar. Leena suma taalibe la, suma chrétien la, maa ngi koy nuyu te di ko ziyaar. Ma di leen fàttali ne kiis ya ma doon defar doon leen ko may yéen nit ñi pour seen doom yi, tey la gën a pare. Woote leen numéro bi ngeen dem jël ci kiis yi jox ci xale yi ñu jàng am xel intelligent. Njaboot neexut a yar, waaye bu jàngee rek am na yaakaar. Ida, I love you baby. Numéro bi ngeen di woote pour am ci kiis yi, da ngeen koy jël te teylu ko. Da ngay def 78, nga def 471, def 57, def 01. Loolu boo ko defee di nga am ci kiis yi. Jaayuma, amut looy fay, amut ñaata laa la war a jox. Njaboot gi ñoo leen bokk. Da ngay jël jox say doom ñu jëfandikoo. Koo jot ci numéro bi bu la laajee xaalis du man. Laajuma kenn xaalis, waxuma kenn loo am jox ma, bu ma kenn jox dara. Yàlla moo ma may xam-xam, ma bokk kook yéen di leen dimbali. Mu doon jaamu Yàlla ci jaam ñi pour ëllëg Yàlla fay ma yowmal xiyam. Kiis mooy liy neexal xel pour xale bi bu bëggut a jàng bëgg jàng, buy gaaw a fàtte du fàtte, bu fekkee ne day du concentré muy concentré. Loolu mooy kiis. Xale bi da koy naan, mais examen moom bu ñëwee da koy lekk naan di dem. Boo ma message rek di nga gis ay numéro, numéro yooyu ca ngay woote. Loolu moom bëgg naa yéen ñëpp ngeen am ko. You know, dem TikTok neex na, seetaan live, topp ka, mais buñ di fàtte njaboot gi ginnaaw, it's very important. Buñ di fàtte njaboot gi. Man den ma doon jox kiis rek, dama dëgëroon bopp, suma papa suma yaay di ma jox rek, mais léegi may jàngal suma bopp. Jàng rek laa bëgg, xam-xam rek laa bëgg. Xam-xam boobu tey mu ngi ma def ma civilise, may orienté suma dund. Mais imaginel man ni ma réewee dëgër bopp, su ma jàngutoon fu ma jëm mbaam laay doon rek. Moo tax njabooti léegi gi dóor yarut leen, xas yarut leen, waaye boo fexee bañ bëgg jàng, bu leen Yàlla xiree ci alxuraan baax na. Man maa yóbbu suma bopp kokki, ah, maa dem jàngale suma bopp. Suma yaay ak suma baay buñ ma jàppoon di dóor di saaga rek di xas, aman naa tey nii ma mel duma ko mel. Waaye ku ma déglu xam ne kii jàngal neen ko, ku xam fa ma jógee xam ne kii yar neen ko. Mais ma tànn yoon bi ma neex ma jaar ci, te man yoon bi ma neex bi ma jaar neex na ma, bëgg naa ko, maa ngi gis suma bopp. Yow mi toog fële nag ne bu ma naa sa xalaat la, mais man maa ngi gis suma bopp ci suma yoon, anam good. Kon loolu pour man participation bu ma mën a def la en tant que baatin bi ma ciy tooñ di ci fayu, jëflante ko yéen du wàññi dara. Jaayuma, leblewuma, mayewuma, neewuma ku am jox ma. Ndax xale yooyu ngeen jur tey, aman na ëllëg ñu fekk ma ma màggat ñu dimbale ma. Ndax man maa ngi dimbale ñoo xam ne suma yaay xamut leen. Envers man suma ay life dimbale naa ci ku waroon a dof, dimbale naa ci ku waroon a xaru, taxawu naa ci kuñ biiral sànni ko, def naa ci mbaax gu nekk. Bi ma suma yaay du jur ñu bari fekkewuñ ko, waaye tey jëriñ naa ñu bari. Seen doom yooyu war a jër kiis yi tamit mën neen maa dimbale ëllëg, jëriñ ma ëllëg. Àdduna kenn xamul kan la. Donc man foofu laay xalaatee, you know, foofu mooy suma gis-gis. Léegi nag, oh, in English, I'm so sorry. Jël leen number bi in English. You're right. Da ngay def +221, +221 moom ngeen di def, ah, +221 it's a Senegalese number. Da ngeen di screenshot den ngeen save number bi, ah. Su ma dee 1 2 3 rek maa ngi wax number bi, ngeen screenshot ko. 3 2 1 0, +221 78 471 57 01. Lii kay leer na, jarul waxaat. Léegi nag ma wax leen ne Yéen ñi nekk Amérique, xam nga maa ngi waajal suma, yéen ñi nekk Amérique, maa ngi waajal suma gàmmu nandite bi. Gàmmu nandite bi mu ngi am 2026, 15 August, le 15 août 2026 ci New York. Léegi nag dañuy def 10 states la ñuy dem. Fuñ ci dem dajale kilifa yi ñi nekk ci dëkk bi, waxtaan ak ñoom, ñu waajal programme bi, def fa programme. Su may dem ci état yi, damay yóbbuwaale kiis yi, ku ñëw ñu jox la pour xale yi. Mu doon jotaay boo xam ne amul fay. Man maay dagg suma ticket bopp, maay fay hall, maay fay suma hôtel, maay amee suma restauration, daluma ci kenn. Ma jël hall bi, loué bagage yi, def lépp. Li ma soxla ci waa dëkk bi mooy ñu teew, ñu waxtaan, seet nu ñuy dimbalante, ñuy laajte ci diine, may tontu, may leen kiis pour ñu waajal gàmmu nandite bi. First edition bi 4 October lay doon ca Louisville, Kentucky. Su ma paree Kentucky, dañuy dem Maryland, dem Rhode Island, dem Ohio, dem Atlanta. Den suñ paree ci 5 weer yi, ñu tànnaat yeneen state. Fuñ ci dem nag, dinañ ko tuddee ñu bari. Dinaa ñëw Raleigh. Léegi nag, su fekkee ne programme bi nga xam ne ñu ngi koy def Kentucky di am on the 14, on the 4th of October, le 4 octobre 2025 bi, jigéen laay waxtaanee. Lan mooy rôlu jigéen ci société bi? Nan leen war a kontaan looyee jigéen? Ban importance la jigéen am? Léegi nag dañu am ay jigéen yuñ ko jël tuddee ko, tuddee leen bés bi. Adja Aïda Gueye mooy jabaru imam bi, moom leen ko tuddee. Adja Kiné Ba Gueye, nga am Khady Babou, Khady Darame moom suma xarit la, Adja Khady. Den nga am Adja Yaama Thiam, nit ku baax la. Den nga am Adja Alima Fall, jaaykati or bi, ak Adja Mami Kina Ndaw, you know, Mami Tina. Ñii leen tuddee bés bi. Bés bi on the 4th October la 2025 bi, time bi 3 ba 8 ci guddi mu jeex. Event 111 lay amee, adresse bi 111 Bonnie Lane, Louisville, Kentucky. Kon yéen ñi dëkk Kentucky ak ñi ko wër, 4 octobre fekk leen ma foofu, ñu dëbb ko ba mu mokk, waxtaanee lu baax, def lu baax, lekk ba suur, naan ba màndi. Kenn ku ci ñëw, su ngeen ñëwee nag, damay, maanaam kiis yi dama koy def ci enveloppe, du ma contrôler kenn, du ma wax kenn jëlal benn, jëlal ñaar. Waaye yéen, yéenay am xel. Kenn ku am benn doom jëlal benn enveloppe, ku am ñaari doom jëlal ñaari enveloppe, ku am ñett jëlal ñett nga yóbbu. Su ko defee, su ngeen di dugg, di ngeen bind seen tur, bind seen numéro. Numéro yooyu laay jël, dajale ko, yónnee leen audio, wax leen nan la ñuy naanee saafara si pour xale yi. Su ko defee, dinaa ànd ak waa Legal Chaperone, dañuy dugal wàllu kayit ak dimbale nit ñi, ñuy laajte, ngeen di laajte, ñuy tontu ci wàllu immigration. Sa kayit bi, sa lii, su tollee fii, loolu dafay dimbale immigrant yi, surtout réew mi ñu toll. Man programme boobu laay def. Léegi 10 mois laay waajal gàmm gu mag gi. Kentucky mooy first stop. Buñ ca paree, Rhode Island mooy second, Maryland mooy third, Ohio mooy fourth, nga am Atlanta ak Raleigh. Fuñ ci dem rek, dañuy ànd ak tiimi lawyer, tiimi waa Legal Chaperone, indiwaale kiis yi, nante bi ñëw. Buñ gàmmoo ba pare nag, ñu teg ci, danga ciy tooñ di ci fa, munu cee ñàkk, munu cee ñàkk, faaw ñu tooñ fayu. Donc programme bi nii lay demee. Léegi dinaa def vidéo wax leen Rhode Island ban hall leen koy defee, ban date la, état bu nekk ñu xam fan la. Leen nag dinaa leen ko wax, bu kenn toog benn état naan: "Hello Ajaratu, naka nga def? Yaa ngi Kentucky?" Ma ne baalal ma kii si see amee bi, jëlal ma ci, yónnee ma ko. Bu kenn jël yónnee, dimbale leen ma, bugguma loolu, bugguma loolu. Ku ñëw nga jël dem, ku ñëwut baal ma ko. Every month dinaa dem benn état. Léegi nag septembre bi lay commencé di promote li war a am Kentucky. Bu ma jógee Kentucky, promote bi war a am fii, bi war a am fii. Yéen ñëpp di ngeen xam programme bi yëpp. Maanaam daal ci gàttal, yéen ñi nekk Amérique, dinaa ñëw jàppalante ak yéen, dimbale leen, taxawu leen, parce que mënuma di làqatu rek quoi.
Di nëbbu baatin bi di kii, foog ma jàppale. Dafa am ñu ma gëm, bëgg ma, xam ne beyond the comedy, beyond the joke, beyond everything, this man is gifted. I have no right to deny you the opportunity of assisting you, especially when it comes to spiritual and advices. Duma def loolu. Dinaa ruube, dinaa kaf, dinaa fecc, dinaa def lu ma neex, mais ki ma gëm tam dafa am cër ci man. Su fekkee dama bëgg a làqatu nii rek, kon bu boobaa I'm not fair to those people who love me so much. Léegi kon Kentucky, Kentucky bi kan la, ban date la? Bindal leen ma ko, ma xam ndax yéen a ma doon déglu. Kentucky bi, ban date laa war a dem Kentucky? Oustaz Mohamed Mbaye, génnal ci man. October 4th, thank you so much. Waaw, October 4th. Yéen ñu nekk Gambia, mun ngeen a am si kiis bi. Yéen ñi nekk Sénégal, mën ngeen a am. Oustaz Mohamed Mbaye dafay ñëw ci gàmm gu mag gi Amérique fii, parce que Serigne Bamba, suma nabien bu mag bi. Moo nopp jabaram nag, jabaram da doon anniversaire barki démb. Waxut ma ko, defuma vidéo, ma mel ni gisuma ko. Te jabar ji dafa baax ci man, mën a togg, respecté ma, bëgg ma. Su ma digganteeg Mouhamed neex ko, waaye yëgaluñ ma, man tam ma mel ni yëguma ko. Am naa ci lu ma naqar ne parce que dama ci waroon a boole, waaye man tam faalewu ma leen. Yàlla na gudd fan yaayu Mouhamed, yàlla na ko Yàlla sàmm. Happy birthday. Léegi dinaa dugal fii vidéo wan leen programme weer bi nan lay demee, état bi, ban hall la, kañ la, naka la, nuñ koy defee, ban numéro nga war a woote boo ci bëggee more information. Su ko defee ngeen ñëw daje. Maanaam état bu ma jëm rek, laajuma leen dara, laajuma ndimbal, laajuma assistance, laajuma jàppale. May jël suma hall, jël suma hotel, res suma lekk, fay lépp, taxaw, ngeen ñëw ñu bëgge. Ma indiwaale waa immigration yi pour ñi fa nekk di laajte ñu mën a tontu. Ma tuddee ko foofu ay nit, wax ci ñoom lu baax, nit ñi xam leen, ñu bëggee leen. Noonu la mbir mi di demee. Dese na ma 8 minutes. Xoolal, nit ñaa ngi woote, da nga leen di jox numéro, ñoom ñu lay woo. Can't wait. No, I will come either. Ñoom da nga leen di jox numéro léegi, yaa ngi live, ñu di la woo. Ndeysaan, lii dafa neex waaye. Ndeysaan. Ana ku namoon woy wi? Ñi namoon woy wi, ñëw leen. Ndeysaan. Pape, dégguma, dafa mel ni da ngay bëgg a woy. Kan ngay bëgg a woy? Nu mu tudd, nu mu tudd?
Cheikh Ahmed Cissé.
Ndeysaan.
Alaaji Malick Cissé sa baay.
Waaw, waaw.
Yaay Xadi Soxna
mooy yaayam.
Doomu yaay Jamel Seck.
Xam nga lan moo ma jaaxal? Da ngeen ma bëgg ba su ma reetaanee ngeen reetaan, mais bëgg ma ba su woy bi tegoo rek seen furu faare yi jóg. Su ko xoolal, yéen ñëpp nag du ngeen mën a woy woy bi de, mais suñ koy teg baat par baat ngeen koy wax, yéen a foo. Baayu kan, baayu kan? Mooy kan, mooy kan?
Mooy baayu Tijaan. Baayu Maam Fatimata Zahra yi.
Billahi, yéen ñi ma bëgg, bëgg naa leen. I can feel the love and I'm giving back the love. Seen mbëggeel maa ngi koy yëg, mu ngi neex nii, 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 nii.
Cheikh Ahmed Cissé.
Maa ngi nii, Pape Ñas Kumba Abdallah.
Borom baatin bi lay woo.
Borom baatin baa ngi nii. Ndeysaan.
Borom Amdala lay woo.
Bilaay, maay jaay Amdala.
Borom
doomu yaayu kan?
Borom
Lii la la nii. Oh. Yéen a, oh là là. Yéen, Manatu Lo, yaa ngi ñëw di ma bindal bàyyi Manatu. Yow, tur bi ma la waroon a tuddee, cinc naa mayin bu yàgg. Parce que man nitu intérêt laa, te yow amoo. Yow amoo. Amoo. Manatu laa waroon tuddee doo, mais amut. Te yéen Yéen naan tey bu fekkee da ngeen bëgg su ma amee doom ngeen ñëw jàppale Manatu, dafay métti parce que man dama bëri doole te dama mën a xew. Te yéen naan tey bu ngeen jàppale woon Manatu, mën na am dërëmi tur bi sax du mat, parce que man dama koy takkal or, oru 28 millions. Kuñ ko takkal ci turandoo, ñaata ngay joxe? Di ci fayu. Man de bëgg naa la Cissé, ndeysaan. Samba Joro Fall, Samba Jey la ñas git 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 moo yoroo ko si doomu yaay Jabel. Jabel mooy chéri kan? Chéri Fatou Seck, ndeysaan. Maa ngi leen di yëgal ne seen sëriñ ëmbal na jabar ji, te ñu ne doom ji jigéen la, te Manatu laa ko digoon. Ci diggante bi ma xam ñu am xaalis, may xalaat daal, xalaat daal, xalaat daal ba ko. Chocolat noir, sa baay ëmbal na sa yaay. Minasu, sa papa ëmbal na sa yaay. Aminata Dramé, sa sëriñ ëmbal na jabaram. Na ngeen ko yëg, yéen sumay doom, seen baay ëmbal na. Problème bi mooy nu ngeen di waxee ne suñ papa am na doom, fu ngeen koy waxee? Ñu ne leen lu seen papa doon def. Uyul, uyul, nga ne lan? Waa Gambie ñu ne ma ne taalibe yi seen sëriñ am na doom, lu sëriñ bi doon def ba am doom? Billaay, waa Kentucky ñu ne man, waa Angleterre ñu ne man mii la. Pape Samba, sa sëriñ ëmbal na jabar ji. Nga ne dégguma. Uya, déedéet. Ah, Cheikh Ahmed, dang ci tooñ borom àndala, borom baatin bi lay ji. Yaayu baayam, sa càmmeñ ëmbal na jabar ji. Borom France moo am jom. Bilaay maa la bëgg. Dëgg dëgg gi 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 Birgit, sa jëkkër ëmbal na sa wujju. Si c'est mais problème mooy lu sëñ bi doon def ba ëmbal. Pape yuuxul loolu. Ma ne man neex naa leen wala neexuma leen? Wallaay kenn bañu ma. Billaay kenn bañu ma. Billaay waajaa ngi nii. Cheikh Ahmed Cissé. E waa salon Khady Baba, nuyu naa leen de. Cheikh Mado, restaurant bu mag ba ca New York, nuyu naa leen. Mouhamed Dieye, tailleur bu mag ba. Waa salon Mbakutu Konte ca Atlanta, nuyu naa leen. Ana Pa Omar Diak Seattle. May naa Jaxate mu nga ba Canada, suma dooma Mbës Seboor ak ATM, nuyu naa leen. Aminata Ba ak Ndey Ja ñu nga Sénégal, bëgg ma lool. Maanatu loo ndaam sire gay del xuja kumba, yow maa la bëgg pire yow. Chocolat noir Minasu, xam ngeen bëgg naa leen. Ku leen di fii rek man da koy yàq. Su ma leen jàppoon bàyyi leen, jàpp ma leen, dama leen a bëgg. Waa Maryland nuyu naa leen. Yéy sa Fatou Abou Cissé, Abou Cissé Omar, maa ngi ko nuyu, moom leen tuddee Omar Tambidou. Ba Tambidou ak Chérif Tambidou suma ay nit leen, maa ngi leen di nuyu. Dëgg dëgg gi gi ci ma F Thiam Angleterre, maa ngi koy nuyu. Papa Tine suma taalibe la, suma doom la, maa ngi koy waajal lu rëy, barki Maam Bamba. Roxi Kante Seattle, bilaay nuyu naa leen. Leena, nuyu naa la, suma chrétien bi. Ida Rhode Island, my sweetheart. Te Kadija Ndiaye, foo mën a nekk xamal ne sa lam bi laa takk. I love you baby. Fatoumata F Thiam, nuyu naa ko mook njaboot ga. Nday Aram Atlanta, yaa Ayda Jàmme mooy seen ndey, yal na seen jàmm yàgg. Dëgg dëgg di ci fayu fayu doom yaay jabeloo yi. Xadi Tipo suma jabar, yooni Yàlla mu nga Sweden. Ma jaar fa nuyu maa siñaan. Déedéet, maa dem bala.
E Moustapha, maa la bëgg lool, nuyu naa la. Ndeysaan. E sëriñ bi ñëwati na. Bu subaa 19 heures leen fii dajee. Ma sol verre yi tekki ko, bët yaa caga, ku ma xool ba xeme ma, du ma koy bëgg. E su ma ñëwee Kentucky, seet si leen ma ci hôtel bi, ngeen ñëw benn benn, jigéen ñi guddi, góor ñi bëccëg. Ndeysaan, bàyyi li ngeer la. Wuy leen ma, amuñ nëbbante. Su ma ñëwee ci état yi ngeen war maa gis, da ngeen di ñëw, góor ñi bëccëg, jigéen ñi guddi. Kuy ñëw, ñëwal yow kenn, nga ziar ma, jege ma, ma defal la ñaani xaas. Loolu dafa am solo parce que boo amee sëriñ nga bëgg ko, danga ko war a jege. Mais man jigéen du ma jege bëccëg, góor la guddi la may jege, góor bëccëg la may jege. Te nga may ma distance su 4 minutes, 4 mètres. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, den la doon ziar, waa nangul naa la ko, jeex na. Loo may jox sax bu ma ko jox, teg ko foofu rek. Mais buy jigéen wii kuloo la, parce que jigéen dafa soxla attention, jigéen dafa soxla ku ko jox gëdd, jigéen dafa soxla ku ko jox cër. Te yéen xam ngeen li may wax, loolu diine la. Ndeysaan, cak dë bum. Et loolu ndigal la. Dinaa leen wax ban hôtel lay dal, ngeen di ñëw benn par benn, rang bi di jub. Bu sëñ bi faatoo, ngeen xam ne mbégtee ko rey. Pape koy bëgg a way kuy bàyyi jo. Non ndeyaa, bu ma laaj ban attention, jigéen dafa soxla attention, surtout jigéen bu stressé, dama ko war a dalal, war ko xam nga yéen jigéen ñi xam ngeen.